Alhamdulillahi allazi yusalli ala nabiyil muntaxa al musalli. Alhamdulillahi allazi yusalli ala nabiyil muntaxa al musalli. Salla wa sallama alayhi lahum fil ali wa sahbi wa man walahum. Wa amara al amlaka aydan bisalaam alayhi zaidan bizalika ulam. Summa ilayna wa jaal xitaaba takkaruman wa anfusana taaba. Fa xumtu xaayila ma amtisaalim amri jamilin jalla an misaalim. Yaa amiran bi an nusalli ala nabiyina Muhammadin baabil ula. Ilayka minni busarun muqaddaman fi xidmati alladi qadimun qadaman.
Aouzu billahi min sharri sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxdahu. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Barke borom Tuba, barke borom Tuba, barke borom Tuba. Mbokki jullit yi, mbokki seetaankat yi, groupement Wal Xeet Communication amaan mbégte àndaat ak yéen ci dox nemmeeku bi nga xam ne yenn saa yu mu sol dàllam seet kilifa yi, seq ak ñoom waxtaan wi nga xam ne dinañu jariñ ci sunu dunduk tey, dinañu jariñ tamit sunu dunduk ëllëg. Muy waxtaan yoo xam ne lépp rek a taarixa lay doon, lépp ak fàttalente lay doon, lépp itam lu ñuy soññaa ci sunu diine ak ci sunu taalibe ci lay doon. Ba tax na kon ñoo ngi fii ci Touba, di dëkk bu tedd bi, fi nga xamante ne moom mooy Daaru Xuddoos. Daaru Xuddoos, kër Baay Taax Silla, Baay Sëriñ Silla. Fii nag fi la Cheikh Ahmadou Mbacke Maawul Xayaat, jamono bi nga xam ne mi ngi ca daari Serigne Saliou Mbacke di ko liggéeyal, boole ko di jàng Alquranul Karim, ba ni nga xam ne noonu la mokkale téere suñu Borom subhanahu wa taala, ba ni nga xam ne noonu lay jàngee di wàcc si di sosi fii ci kër ndijaayam gi di kër Baay Serigne Silla fii ci Daaru Xuddoos. Nekk na fi nag ab diir. Kon ki mu nekkaloon di ndijaayam am na lu mu xam ci moom ci jamonoy tout tànk gi mu doonoon ci Zahir, di jàngi Alquran, waaye itam di jàng li nga xamante ne moom mooy xam-xam, waaye tamit di gëstu yoonu mag ñu baax ñi, di jéem a xeeñtu itam doxalinu mag ñu baax ñi, di ci jéem a teg tànkam kéemtalaay kàttanam. Fii tamit ci Daaru Xuddoos, kër Baye Serigne Sylla, fii ku gis jataay bi, gis fauteuil yi, gis saal bi, di nga xam ne fii la sëriñ bi Cheikh Ahmadou Mbacke Maawul Xayaat daan njëkk nag di defee màggal lu Tuuba, di ko ànd ak mbooloom. Fii xam ngeen ne màggal na fi màggal yu baree bari, ba màggal gi ñu fi mujjee màggal moo nekk ci atum 2005, ñu tànt ko fii ci buntu kër gi. Bi ñu jógee fii ci 2005, ci la ñu dem nag fi nga xam ne moom mooy alom ga, di bërëb bu ko sangam ba Serigne Saliou Mbacke joxoon, yëkkati 5 tonu ciment ne ko maa ko barkeeloo ci liggéey bi. Foofee ba mu àggee rek ci la ñu màggal foofu kon 2006, màggal fa 2007, màggal fa 2008. Ba nga xamante ne mbooloo mi xajatuñ foofule, ci la ñu jógee foofu ca alom ga di Touba Njaareem, ànd ak nag sëriñ bi ci yeneen i bërëb yi ko Sëriñ Saliou Mbacke joxoon foofu ci Touba Taybatul Karim, muy bërëb yu yaatu, di penc mu yaatu. Foofu nag fa la ñu tàmbalee màggaluk atum 2009 ba fii ma toog di wax ak yéen. Foofu la sëriñ bi di defee màggal ak Touba ci ànd kook mbooloom. Mbokk yi, bu ñu solee sunu dàll ñëw fekk ci sunu bàyyi Sëriñ Sylla, di ndijaay ci Cheikh Ahmadou Mbacke Maawul Xayaat, dinañ seq ak moom ay ponki waxtaan. Ponk bi ci njëkk, dinañu leeralal li nga xamante ne loolu la xam ci sëriñ bi diir bu mu nekk ak moom fii ci kër gi, muy jàngi di fi ñëw, waaye muy ànd ak mbooloom tamit di màggali di fi ñëw, di ànd ak moom di dem di siyaare ji ki nga xamante ne moom moo ko yar, di Sëriñ Saliou Mbacke. Yàlla na suñu Borom yokk ay leeram. Waaye bi nga xamante ni itam sëriñ bi Yàlla dogal na mu jóge fi sanc fi nga xam ne moom mooy Kër Mbay Fall, lépp itam ci loxoom moom la ko tegoon, moom di yaayam ji moo ko doon doxal léppam ba fii ma toog di wax ak yéen. Kon lu bari dinañu ko mën a leeral diir bi fi sëriñ bi nekkee ak diir bi nga xam ne sori na tuuti sanc foofu ci Kër Mbay Fall. Liggéey bi sëriñ bi liggéey itam ci ndaw ñi, Ak ci lislaam, te di ko jaaral ci njàngaleem Serigne Touba. Lu bari itam dinañu ci indil ay ponki leeral. Dinañu leeral itam ci yoon wi nga xam ne moom la Serigne bi soobu ak gàllankoor yi nga xam ne ci atum 2001 ba léegi du deñ mukk di jàmmaarloo ak moom, ndax moom moo tànn soobu ci yoonu ngërëmal suñu borom ànd ak mbooloom. Faqasal yi nga xam ne itam saa su nekk mi ngi koy gis ak mbooloom, loolu itam dinañu ci indil ay leeral yu baax a baax ba mbokki taalibe yi, képp koo xam ne déglu nga waxtaan wi, seetaan nga ko, di nga ci jëlee ay ponki xam-xam, dina la jëriñaan bu baax a baax, waaye itam dina dëgëralaat sa tànk bu baax ci yoon wi ngay dox di yoonu siraatal mustaqim, nga xam ne mësta yomb te du yomb mukk. Saa su nekk ay nattu ak ay fakastal ak ay gàllankoor moom lay àndal ci jaam bi nga xam ne moom moo ko sóobu. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki seetaankat yi, ñu jox kàddu gi sunu baay Serigne Sylla, mu nuyoo ak sunu mbokk seetaankat yi, nuyoo ak waa àdduna fépp fu waay mën a nekk, mu jox la nuyoo, su ko defee ñu mën a seq ak moom waxtaan. Sunu baay Serigne Sylla, bismillah.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahuma la xilma lana illa ma alamtana innaka anta samiul alim. Bokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen balu àq, ndax waxtaan wi ñu bëgg a def ak yéen, yaar yi ko war a mën a sabab yépp, suñ borom def na nekku fi. Xam-xam bi dëgg-dëgg nekku fi, it nekku fi, ndax xel mi dafa yegg ci na mu war a neexe, neexe wu ni ngir tolof tolof yi wéradi yi. Waaye lépp ni ko sëriñ Mafari waxe, nit ki su fekkente ni fi sa kanam la nekke tuut tànk ba xëy nekk mu kàllaf ci sa kanam, te ak dundam yépp yéen a ko bokk séq jamono, kon lu néew néew rek du ñàkk ay benn benn kàddu yoo xay ne nii da nga ko mën a fore ci ay meloom ak i jikkoom ak i jaar-jaaram, baaxe ko ña nga xay ne nii xëy na seeni at tolluwu ca foofa. Waaw, kon sëriñ Mouhamadou Mbacke Almaahul Hayat mooy kan? Sëñ Mouhamadou Mbacke Maahul Hayat mi ngi soqi ko ci diggante Mbacke ak Cilla ak Pari ak Kër Ma Xujja Maram. Waaye foofu rek la ay maamam bàyyi ko. Bu dee ci wàllu baayam, duñ ci mën a sori, waaye nag dana doye yem ci lépp looy taarixal. Boo yegsee ci sëñ Tuubaa rek la ko féete ginnaaw, nun murit daanaka rek mën nañ caa gàttañlu, ndax sunu lépp muy njariñul àddina ak àllaaxira mi ngi nu bàyyi ko ci sëriñ Tuubaa, te it ci lañ ko yaakaare. Kon sëñ Amdi Mbàkke mi nga xay ne mooy wajuram, sëñ Mouhamadou Ajara Mbàkke moo ko jur. Sëñ Modou Ajara Mbàkke bokk na ci mag ñi jëkk a topp sëñ bu mag bi. Sëñ Modou Ajara Mbàkke bokkoon na ci mag ñi gënoon a jàmbaare ci ron sëñ bu mag bi. Sëñ Modou Ajara Mbàkke bokkoon na ci mag ñi gën a dëddu àddina ci ñi àndoon ak sëñ bu mag bi. Te loolu dinañ ci joxe ay firnde. Sëñ Modou Ajara Mbàkke, bi sëñ bu mag bi jógee Mbàkke Kajoor, ginnaaw Maam Mor Anta Sali, ginnaaw bi mu sampee yoonu murit ca Mbàkke Kajoor, ànd faak lenn ci ay fere ya ko jëkk a gëm, ànd faak lenn ci ay fere ya ko jëkk a gëm, ñi ñëw Dëru Mbàkke Bawal. Bi ñëwee Mbàkke Bawal am fi ab diir, mu mel ni li sëñ bi woote ak ñi ko topp, worma biñ jox sëñ bi ak melokaan wiñ mel fi kanam sëñ bi doon na lu bees fi seeni bët, ba mel na ni xaw naa diis ci ñoom. Te sëñ bi it bëggut lu diis fi kenn, waaye xam na ne lépp dana mujj doon lenn. Mu daldi ne ñokket, daldi tuxoo foofa Ñëw sanc Daaru Salaam, muy dëkk bi mu njëkk a sanc. Bi mu sancee Daaru Salaam, am fa as ndiir, taalibe yooyee mu àndal sanc Daaru Salaam, bi ñu ko seetloo, mi ngi toll ci 100 yu tegal tuuti wala 100 yu ca yem. Xam naa la muy ëpp 100 ci ñi koy taarixal du bari. 100 yooyee sëñ Moodu Ajara Mbàkke moomu ca la. Waaye teewul sëñ bi ba tey bi mu fi amee ab diir ci Daaru Salaam, dafa xëy bis woo fere yi ba ñu daje, mu ne leen nañ ma seetal fere yi ñaata la. Biñ ko ko wàññilee ne ko ah, fere yi de toll nañ ci 100 ak nangam. Mu daal di cay génne 15 teg nee, wax maam Cheikh Anta Mbàkke mi nga xay ne mooy rakkam ji sësoon ci moom, ne ko Daaru Salaam gi rafete rafaatele naa la ko ak lenn ci fere yii ci des. Waaw, ba loola amee, fere yooyee ñoom 15 ñooy fukki taalibe yi ak juróom yi nga xay ne ñoo goroon pàkkub Tuubaa, ñoo goroon pàkkub Tuubaa. Fukk yooyu ak juróom, sëñ Moodu Ajara ma nga ca biir. Kon tànnee fi tànniif la muy benn. Bi nga xamee ni nii ci biir Daaru Salaam sax, fekk na boobu sëñ baa ngi def xalawaatam yooyu. Am na jamono benn bis sëñ bi xëy, léegi boobu daana def léeg-léeg mu xëy dem ay fan duñ ko gis, duñ xam fu mu awit. Mu xëy génn am ab diir lu toll ci ay 10 fan wala lu ko yées wala lu ko ëpp tuuti. Ñu ne ah, sëñ bi kat mat naa jóg nag, ndax fi mu ne lii mu am ci àll bi daw ko faral a am. Kon nag nañ jóg nemmi ko ji ko. Bañ ko defee, sëriñ Moodu Ajara moomee day bokk na ca juróom benni taalibe ya nga xay ne nii ñoo jóg yor seeni ngànnaay dugg ci àll bi. Àllub Tuubaa booba defe naa ye li fiy wettali bukkeeg gayndeek mbaam àll bariwul. Booba rabi àll ndang muntu yu mag yépp booba ñoo fi nekk. Booba àll bi tëjagut. Ñu di ko wër, di ko wër, di ko wër ba fële ca mbal tey, ñu dese fa ak benn pël bu ànd bu yor ay nagam. Ñu ne ko nun de danoo am suñ mbokk mu nuy seet, te it ay fan yu baree ngi daal gisuñu ko, nuy laaj ku nu ci tane. Pël bi ne leen ah, man day yaakaar naa ye boo demee ca bépp ga fële day romb naa fa loo xay ni nit laa ko teg. Di ngeen daal leen di tegtal yoonu bépp ga. Ba ñu demee ba jub ko, daa di war ma jañ ko daa jox rek duñ tàngoo, ñu daal di yegg suuf di yëglu, di yëglu ba sëñ bañ xam ne sëñ bi yëg na leen, ñu raam ndànk ba yegg ci sëñ bi. Bañ yeggee ca sëñ ba, waxtaan ak moom, ah, ba delloosi ko. Booba sëñ bi doy na waar lool ci jayiti coono. Waaye bi mu ñëwee, yaakaar naa la mu ca teg booba Tuubaa googi, Tuubaa gi la doon seet, bépp googu it fa lañ ko dël, lañ ko dëloon. Ba mu ñëwee nag la sant taalibe yi ñu dem ñu ñëw gor ko. Waaw, booba fii jumaa ji ne, fi la kër gi ne, fi la këram ne, foofu lañ njëkk a gor li ko wër yépp, fi lañ samp kër gi. Ñooñee ko doon gor, ni ma la ko waxee, ñi ca ëppoon Pastef, ëppoon ca njàmbaar day wax nañu ne sëñ Moodu Ajara bokk na ca. Ndaxte booba yaakaar naa ye jamono neexewut nii, te it ab yar ëppoon na fi ak Pastef it ëppoon na fi. Danañu xëy ne ci gor bi, gor bi, gor bi ba tisbaar, duñ gisum ndox, duñ gisu ñam. Waaye bu ko defee moom sëñ Moodu Ajara wax nañ ne da daa gàd laxasaayoo benn bidon ci ndiggam. Su demee ba 1 heure war a jot wala digg bëccëg bi njolloor si jot daal, am na benn jànj bu nekk ci wetam, dana dem ba làqu nit ñi, daal di kulle ci ngaskaam ba jànj bi nooy, mu def ci ndox, naan ci ñetti gox wala ñeenti gox ba ndiggam ba biiram xaw a tàng, mu jóg. Bu ñëwee day yéem nit ñi ndax ngir njàmbaar gi.
Kon loolu wone na ne ci ñi ëppoonu njàmbaar ci moom la. Wone na it ne tànniif ci tànniif yi la. Waaw. Ginnaaw bi it sëñ Amdi mii nga xam ne mooy waajuram, daanaka mën naa ne moom woote nañ ndax woote nañ ci man, ndax sëñ Amdi moom danoo bokk dund jamono, danoo bokk jamono, ma dund jamonoom. Sëñ Modou Ajara nag xam naa ci moom tuuti rek, waaye li ma xam ci moom bariwut, te it booba xele laa boo xam ne mënuma jàpp lenn ci kenn. Xam naa ne daal booba xam naa ye këram gi daal fi néeg bi nekk ak yooyu maa ngi koy xam. Xam naa it ku dëddu àddina, ku dëddu àddina woon, ndax xam naa ye man ci la ma jot a seetlu ci moom, gara tur gi njëreem la daa sol boo xay ne nii li gën a bari du am njiit laay. Waaw, loolu xam naa, takk naa ko ci moom, waaye li mënuma la cee wax leneen. Booba sama maam Aminta Njaay moo nekk ci këram ak ku ñuy wax Soxna Jee Njaay. Waaw, booba Soxna Astu Silla mii nga xam ne mooy yaay ndey Sëriñ Moodu, moom ñu ngi ko joxoon saa maam Aminta Njaay mu yor ko foofee fa kër sëñ Moodu Ajara Mbàkke. May jóge Mbaakol di dem Njéeréem di leen di siyaare ji foofee. Booba saa mag boobu moom fa daa yor, mu Soxna Astu Silla. Waaw, ba loolu amee it, sëñ Amdi moom mii ma lay wax, doon na nit koo xam ne nii xam naa ko diirub may ak tu tànk di dem Njéeréem di so këram. Waaye booba xam naa ye gisuma ci jamono jii ba fi mu ne jamono doxagut ku ko ëpp barke. Nit ñi nag dañ dul xàmmee barkeel ak barke ak daraja yi àddina bokkuñu. Daraja ak barke bokkuñu. Nit ki mën naa am daraja lool, am ab sag lool ci gis wi, waaye ami jafe-jafe ki tumurànke. Sëñ Amdi nag li ma takk ci moom jaarut woon foofu, ndax xam naa gis naa ay nit la koo xëy ni moom li ma takk ci moom daal mësta génn këram jéggib tànk te du dañ ko woo di ko tudd loo doom, wala ñu di ko woo ci néew bu ñuy jullee. Loolu laa xamoon ci sëñ Amdi. Bu dul looloo, lu yoor yoor, muy tokkusaan, muy tisbaar, saa boo demee yaa ngi ko fekk mu toog ci banc bi ci buntu néegam bii, piliyaan bi ci buntu néegam bi. Man de loolu laa xamoon ci moom. Waaye nag dépassu këram bii day mësta tax dara damm ci. Man sax daanaa jóge sama kër nijaay Fallu li gën a bari aaru añ di ma fekk këram. Waaye ku yéeme woon la ci nu ko wërsëgu àddina daa dikkale. Ba tey ku yéeme woon la ci ni mu amee woon lijaaba ci diggam ak boroomam. Loolu yenn taalibe yi nga xay ne nii fekke nañ lëf ci jamonoom, ndax bi mu gaañoo yàggul, xam mën nañoo seede loolu. Kon loolu mooy wàllu kër baayam. Wàllu kër maamam it, wàllu kër baayam ci Mbàkke, wàllu kër yaayam it, soxna Astu Silla mii ko jur, ku ñuy wax Modou Xari Silla moo ko jur. Modou Xari Silla ak Ablaye Silla mi ma jur ñoo bokk ndey ak baay. Ablaye Silla moo jëkk, sëñ Ablaye Silla moo jëkk a yor sama wayjur wu jigéen bu làqoo, sëñ Modou Xari moomu, sëñ Modou Xari, astaxfirullah, sëñ Modou Xari moo jëkk a yor sama wayjur wu jigéen, bi mu làqoo ñu jox ko sama baay sëñ Abdoulaye Silla. Kon noonu laa bokkee ak soxna Astu. Waaye soxna Ami Touré moom mi di yaayam, di sama yaay, ku ñuy wax soxna Aminte Njaay mooy yaayam, Absa Njaay mooy yaayam. Absa Njaay ak Aminte Njaay ak soxna Njaay mii nekkoon kër sëñ Modou Ajara ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, soxna Aminta Touré moomu Mor Uma Touré moo ko juru. Mor Uma Touré bokkoon na ci bëkk néegi sëñ bu mag bi. Noonu naa la histoire noonu buñ koy topp ba yegg ci sëñ bu mag bi, daanaka jërul nu koy jàll, donte xam-xam bi xóotu ci it, loolu moom xam naa am na lu ma ci xam. Te lay firnde ja moom sëñ Mor Uma Touré moomu bokkoon ci bëkk néeg sëñ mag bi, ba fii mu ne koy wax ak yow, su fekkente ni wuutee suma ca, maa ngeeg barkeelu boo jóge woon ci moom, boo xam ne ci sëñ bu mag bi la jóge woon, muy kafteeru café. Waaw, donte kafteer ba yàggaay ba tax na mu màggat it, ci kër sëñ bu mag bi la jóge woon. Kon loolu firndeel na ne li ma wax ci ne bëkk néeg la woon ci kër sëñ bu mag bi. Bu dee ci wàllu lappe gii di Touré it ba tey, ma xujja mu mag ma mooy maamam. Ma xujja mu mag moomee nga xay ne nii moo jamonoonte woon ak Seex Omar Fuutiyu Taal, moom la Seex Omar Fuutiyu Taal gane ji woon, mu téye ko fa lu war a mat ay bis, nga xay ne nii waar na ca àddina bépp, ndax ne mbooloo mam àndaloon ku leen mën a ganale subaak ngoon képp day yéeme, waxuma laa ku leen mën a ganale ay bis. Sëñ Maxuja Touré moomee, sëñ bu mag bi ginnaaw bi mu jógee ci géej gi wax na ne Maxuja moomee day Këll bi mu doon jëfandikoo ci géej gi moo ko joxoon. Daana bari lu muy jëfandikoo ci biir yoonu géej gi, ma Xujja moomee moo koy indil, te boobu bokkuñu dund jamono. Waaw, kon loolu mbirum baatin la. Waaw, kon kooko am na lu ko sun borom mayoon. Xam naa ay jamonoom di tudd keneen di ko tudd yombul woon. Waaw, moom ma Xujja moomee, kookee moo jur, mooy maami Mor Umma Touré, donte ay maam dox na ci seen diggante, mooy maamam direct. Waaw, kon loolu mooy juddub, mooy wàllu bokkuk sëñ Moodu ci li ma ci xam, donte taxuma géeju ci xam-xamu histoire. Amma kii jëmmi sëñ Moodu nag, sëñ Amdi moomee moo ko jëloon teg ko ci loxol sëñ Saaliwu. Bi mu ko tegee ci loxol sëñ Saaliwu, sëñ Saaliwu yóbbu ko ca daara ja, tërbiye ko, tarqiye ko, tasfiye ko, wàcce ko. Lu di defal ab taalibe mu defal ko sëñ Moodu. Te lay firnde ja, ba mu génnee ci daara ja yëpp, bari na lool ay firnde yu ko firndeel ci lii ma la ne sëñ bi jaaral na ko ca. Waaw, wante sëriñ Saliou moomu, bi mu noppee ci sëñ Moodu, man de ci li ma sama xel may, sëñ Saliou moom, nun ñi déglu yëpp jamonoonte na nag moom. Nun ñi am xel di root ci sunu xel di téye, kenn ku ci ne man nga ne sëñ Saliou jamonoonte na ma ak moom. Kenn ku ne xam na melow sëñ Touba, sëñ Saliou it. Kenn ku ne xam na ñi sëñ Saliou tarbiya ba génn leen seeni melo ak seeni dayo. Mooy képp kum tarbiya ba bàyyi la, egg nga ci Yàlla direct, wala nga jege Yàlla rëkk. Te képp koo xam ne egg nga ci Yàlla wala nga sës ci Yàlla, ah, yaakaar naa ne dana am comportement yoo yor ak melo yoo yor, ay jikko yoo yor yu soreekub safaan. Ndax menn xelum taalibe wala menn xalaatub taalibe mën naa nangu sëñ Saaliwu yar la, tërbiya la, tarxiya la, tasfiya la ba noppi, ba mu la bàyyee it, yoon woowee mu la awoon nga aw ca te wëccoo ca di jàdd, di def lu wóoteeg loola. Kooku man sama xel mënu koo nangu. Xel mu ko taalibe bu ko sam xel mën a nangu nag, yow la ko sam xel mën a nangu. Waaye dana gën a leer. Sëñ Moodu ba mu feesee ak jëfi sëñ Saaliwu del, man ci sama bopp day xam naa ye, jàpp naa ye it sëñ Saaliwu képp ku ne ci moom ronam bam ne la sant naa la, gërëm naa la, am na melokaan yuy nekk ci yow ak jikko yuy nekk ci yow ak leer yuy nekk ci yow yoo xam ne nii doomu adama yépp daañu ci mën a jariñ. Nii ma ko yaakaare, nii la ko sëñ Moodu yaakaare, xame ko noona. Ba tax ba mu génnee ci daara ji taxu koo toog, dafa dal di jël sëñ bu mag bi def ko royuwaay, jël sëñ Saaliwu def ko royuwaay. Sëñ lan la defee sëñ bu mag bi royuwaay? Sëñ bu mag bi, bi mu jàngee ba li mu war a xam lépp mu xam ko, tarbiyawu Maam Moor Jaara ba li mu war a liggéeyal Maam Moor Jaara lépp mu liggéeyal ko ko lépp ku ba sunu boroom feesal ko dell. Maam Moor Jaara làqu àddina, sëñ bu mag bi booba fu góor Yàlla yegg, yegg na fa. Waaye taxul mu doy loo loola, taxul mu doy loo loola. Dafa jóg solu dàllam, fu nit ku baax nekk mu fekk la fa. Benn, da nga gis ci moom lu la jaral topp ko, nga topp ko. Su dee lu fa nekkoon lu ju bokk ca maam ya, leer gu fa nekkoon it mu yóbbu ko. Loolu moo waraloon sëñ bu mag bi di def dawaraanam yooyu ci biir doomu soxna yooyu. Fépp fu mu xam nit ku baax wala mu dégg fu nit waa, sëñ bu mag bi dem na fa. Ba génn réew mi dem gànnaar, del si delluwaat dem gànnaar. Dem na gànnaar yoon wu bokkut ak bii ko tubaab bi jàppee yóbbu fa ngir gëstu xam-xam ak leer. Kon loolee sëñ Moodu daal di roy ca loola ne ah, man kat gis ne moom ginnaaw moom kat jaar na ci sëñ Saaliw ba sëñ Saaliw defar ko ba yaakaar na ne warees naa mën a defaru ci moom, kon mu toog ci néeg boppam rek, ah, yem ci loolu, defe na ne daal mën naa gën a yaatal njariñ li. Kon na jóg dugg ci nit Yàlla yi, képp ku war a tibbe ci, tànge ci moom, tànge ci moom, kum gis lu mën a jël ci yow mu jël ko ci yow.
Loolu moo waroon mu daal ne ñokket, te loolu it defe naa du cosaan, mooy cosaan, ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ku ne xam na ne Madina la juddoo, yar Makka la juddoo, yaroo fa. Waaye nag bi mu daa taaka am li mu bëgg ci boroom, diggam ak boroomam dëgg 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 dëgg, dafa toxu dem Madina. Fa lañ ko wuyoo, fa lañ ko dimbalee, fa lañ ko jàppalee ba lim am ci lislaam tey mu am ko ci. Mu soog a wëlbatiku dellu Màkka. Waaw, mu soog a wëlbatiku dellu Màkka. Kon loolee ca la sëñ Moodu tegoon bëtam, daal dina ñokket moom it gàddaay dem soowu jant. Bi mu demee soowu jant, mi ngi dal nitu Yàlla ki mu njëkk a dalal, ñu di ko wax Baay Jabeel Silla. Foofee la jëkk a dal, Baay Jabeel Silla jox ko daaray alxuraanam. Baay Jabeel Silla ku yéeme la woon ci wàllu ay lasraar ak xam-xami ñaan ak yooyu, ko am na lu Yàlla defoon ci moom.
Jërëjëf Baye Serigne Sylla. Ginnaaw kon bi nga xam ne loolu leer na ci wàllu mbokk, ñu bëggoon nag nga ñëw ak ñun ci jaar-jaaru sëriñ bi, ci liñ ci mën a takk ci jamono yi nga xam ne ci ka ñàngam ak sosi gi muy sosi fii ci kër gi, mandar gi nga xam ne ràññe woon nga ko ci moom, ak itam doxalin wu sell ak rafet bi nga xam ne daal seetlu woon ngeen ko ci moom ci jamonoy tout tànk.
Waaw, bi mu nekkee ca daara ji di sosi ci kër gi it, man la ma xam ci moom mooy kuy jóge ci sëñ Saliou di ñëw fii, na nga war a mel rek, mu mel na ba mu mat sëkk. Gisuma ci moom dara jeeyiti gone, gisuma ci moom dara jëfi gone, ndax bu jëkk ba bi muy ñëw, man ci sama bopp sax booba maa nga ca bâtiment bee, waaye bu ñëwee maa nga ca néeg ba ca soowu, waaye dama koy dalal ci pantere bii. Pantere bii ngay jooy ci sa ndijoor booy dugg, foofu laa ko daa dalal. Def na ko lu war a mat ren ak déwén wala ay yoon daal. Daa xëy rek ne ma: "Ah, man de," tëdd ba guddi mu ne ma: "Man daal fii daal daa mel ni dama fee fii daal moom sama ñemewuma fii. Na da xam naa ne daal won ma ne daal fii daal moom neexu ko." Waaw, ci gàttal daal, xam nga ma dina ci dugal ay maslaa ak i teggin ba ma xam li mu bëgg. Ba mu defee loolu, ma daal di kon ñëw, ndax boobu tuut tànk la. Waaw, ma ne ko kon ñëwal fii ci néeg bii. Ñaareel kii benn bu ñëwee, may bokk ak moom di tëdd ci kaw lal bi. Commencé di bokkub lal. Waaw, bi nu commencé di bokkub lal, di bokkub lal, di bokkub lal ba yàgg, ah, ma gis ne bokkub lal bi xat na ci moom, may wàcc di ko bàyyi ci kaw lal bi di tëdd ci suuf. May wàcc di bàyyi ko ci kaw lal bi di tëdd ci suuf. Waaye booba it, nii ma la wax rek, li ma xam ci moom daal booba it, jub ak di jàmbur ak di nit ku fonk jaamu Yàlla. Ndax booba xam naa ku ñeme koor la. Koor moom da ko yarwaale. Ndax booba xam naa ne mën naa ne waa kër gii ñi ngi may dégg, duñ ma seerew fen. Waaye xam naa ne néew na mu ñëw fi nga tàng potong ndox jox ko te néew la damaa woor. Néew ma ñëw fi nga ne ko pareel, nga di ko pareel añ te néew la damaa woor. Loo ko mën di defal timis rek nga koy defal. Loolu moom xamoon naa ko ci mbiram bu wér, sans compter jaamu Yàlla yi ci te ya ca topp di ay farataam. Loolu daal bokk na ci li ma xamoon ci moom, waaw.
Jërëjëf. Kon nag beneen laaj xanaa mi ngi jëm rek ci naka la sëriñ bi nag demee fi nga xam ne moom mooy Kër Mbay Fall. Foofu itam lan moo ko fa yóbbu woon, naka la fa nekkee woon, naka la fa doon dundee, ak itam lan la fa jot a taxawal, lan moo fa nekkoon liggéeyam, taalib yi nga xam ne njëkk nañ di soci ci moom, yoon wi mu leen tegoon, ak li nga xamante ne moom mooy mbooloo mi tàmbale woon di yaatu foofu ci Kër Mbay Fall. Ñu bëggoon suñu bàyyi loolu itam taarix la, lu baax la ngeen mbokku taalibe yi ak mbokki seetaankat yi mën cee am lu leer ci seen bopp bu baax a baax.
Bi mu jógee fii dem Kër Mbay Fall it, ni ko ma la ko waxee, kër Baay Jabeel googu la dal. Baay Jabeel jox ko daaray alxuraan muy jàngal ay goneem. Waaye booba it dafa def foofu baas, waaye am na lu ko tax a jóg. Am na lu ko tax a jóg. Bi mu ko joxee donge mu di ko jàngal, di ko jàngal, def ko ay at. Yàlla sunu boroom ci biir njàng moomu nag, mi ngi di génn di dem ca nit ña ak a ñëw, di dem ca nit ña ak a ñëw, di dem ca nit ña ak a ñëw. Nit ñi di ko gis, di jaxasoog moom, duggoog moom, Ci biir loolu ca la doomam jooji ñibbisi, moom doomi Baay Jabeel ji mu joxe woon jàngu. Bi mu ñëwee mu wax sëñ bi ne ko léegi kat sama doom dafa jàng woon, ñëw na, daara ji dama ko bëgg a jox, jël jox ko. Sëñ bi ne ko tubaarkàlla, ginnaaw dama la doon jàppale te am nga ko la jàppal, kon lef mi yaatu na. Waaw, fekk na nag ci biir loolu mi ngi dem université, di dem ci biir dëkk bi, di ñëw, di jaxasoo it ak nit Yàlla yi. Ndax ci biir loolu daana def fu mu dégg nitug Yàlla mu dem seeti la. Ba mu fi ñëwee it am na yeneen kilifa yi dina yum jaxasool ab diir, jaxasoog waa université yooyu it di am ay njëbbal ndànk-ndànk. Mujj Ndakaaru baliya Ndakaaru bi yépp, fenn fu ne am na ku fa soqi ko koo xam ne bi nga ñëwee ci moom joxe sa bopp ba daataaka am diir, am nga fa mbooloo. Sëñ bi ne ko, sëñ bi woo, waaw, fekk kenn ku nekk fa nga nekk yaa fa doon jëwriñ ñeel taalibe ya fa nekk yépp. Koo àndal mu ñëw joxe sa bopp ci sëñ bi it, sëñ bi da lay boolewaat ak kooku, nga dem, kooka di la jox ndigal muy jële ci sëñ bi di la jox. Loolu demoon na ba mboolente man dëkk yu bari yu ma xam foofu ci bali bi, diggante Bargny ak Tëngéej ak ba ci Cees, ba ci Cees gii am na ci jëwriñ yu bari yoo xam ne nii damay fàtte seen tur, ba ci Njaaréem googu nga dëkk ak Yaraax ak yooyu yëpp daal, fu ci ne amoon na fa jëwriñ yoo xam ne mbooloo ngay àndal di ñëw. Mën naa leen ne mbooloom sëñ bi foofu la jëkk a soqi ko. Waaye si tuuti sëñ bi sunu boroom gën koo dolli ay leer ci boppam ba mujj na mboolente yooyu nga xam ne da koo jële woon ca nit Yàlla ya, muy ay xaatim, muy ay lasraar, muy ay yu demee noona, dafa koy benn bis rek, moo ma ko nettali de, gas ba mu xóot rek mu suul ko. Am nañu def woon ne sax sëñ bi daa xaw a ànd rek sagoom, mun leen yii dëddu naa ko te du ma ko jubluwaat. Am na lu ma ko gënal, sun borom jox na ma lu ma ko gënal. Waaw, waaw. Loolee mbooloo ma dañu di yokk, mbooloo ma dañu di yokk, noot yi nga ko waxee, ba mu sëñ Yaxya moomee ànd ak moom daal di koy def moom ci moom it bokk ci ay muhajirin, ay lansaaram ya gën a jàmbaare. Ba këram googi, pàkk bi mu fi jëkk a am, sëñ Yaxya moom mi moo ko jàppale bañ jox ko ko fi. Waaw, ba ñu demee tuuti, pàkk boobu mu daal di koy defar. Bi mu ko defaree ba noppi, am na pàkk bu taqaloo woon ak moom, pàkk boobee it lijjanti na bañ ab taalibe defe naa moo ko jënd jox ko, moom lañ defoon daara, moom lañ def daara janoonee tey. Waaw, waaw. Ginnaaw ba lañ ko jox pàkk boobu mu def jumaa ji ak daara sëñ, kër sëñ Tuubaa gi. Waaw, loolu lépp suñ borom xéewale na ko foofee fa kër Mbay Faal. Fekk waaye nag taxul daaree alxuraanam joojee mu bàyyi ko mu da, waaye nag amatul jotu toog fay jàngale. Mu jël ku ñuy ay jàngalekat di fa teg, ba ñi ma ci mujj xam sëñ Fallu Galas Silla mii ci sura yàgg na fa lool, ba jàngal fa ay gone, jàngal fa ay soxna yoo xam ne ni daluñu woon bis, waaye dem nañ ba fer ijji am ci ñu dem sax ba yegg ci ñaari isib suuf ak ñett yeeg yooyu ñu jàng ko. Yu demee ni soxna Jëtoog, soxna Ndey Géey ak ay groupe lañ woon yoo xam ne nii ay mukallaf yu jigéen lañ yoo xam ne nii ay mag lañ woon yoo xam ne màggat lañ woon masalan, wala ay jeeg yu mag lañ woon. Waxuma la gone yu ndaw yoo, waaye jàng nañ fa alxuraan ba xam alxuraan. Waaw. Waaw, waaye nag ci biir loolu sëñ bi continuer nekkinam woowee ci kër Mbay Faal ak jaxasoom ak nit Yàlla ya. Waaw, nekkinam woowee ci kër Mbay Faal ak jaxasoo nit Yàlla ya. Waaye nag ci biir loolu ñoom ñoo ñii nga xay ni nii nag ñooy dongaam yooyu nga xay ni ci entourage bu njëkk bi ñoo àndoon ak moom, la bokk na ci tolof tolof yi la ko indi dëgg-dëgg. Ñooñee am na ca benn benn yoo xay ne nii ñoo ko sos. Ndax lañ ko sosee mooy du dara lu may bi ñu demee tuuti aw mbooloo fu ñu nekk am ñoo xay ne Yàllaa leen ñor, am na ñoo xay ne addina ak seen intérêt bopp moo leen ñor. Foo ko fi fekk sëñ Saliou ñu ko yoroon ay nit a ngi woon ci agronome yoo xay ne nii seen addina moo leen ñoroon. Amoon na fa, waaw, amoon na fa ñoo xay ne nii luñ mas a yëngu yëpp it boole woon nañ ci seen njariñul bopp. Waaw, Sëñ Moodu it naka noona ñii mbooloo moomu nag amoon na ci ay benn benn yoo xay ne nii seen intérêt bopp moo leen yëkkati woon ak riirandoo. Biñ demee tuuti mu gis ne ah, ñii kat am na ci benn benn yoo xay ne nii ñoom seen bopp leen tax a jóg, te it ñi ngi bërxal lu ci bokkut. Ndax xam nga bokk na ci aaday murit ay njël yi ñuy def di ci def ay photo sëñ. Waaye jëwriñ joojee daa mujj gone yi takk njël yi ñëw ci kër sëñ bi, ci ñëw ci daara ji, da leen di wax bu fi kenn indeeti njëllum sëñ bi, photo sëñ bi, waa njël bu takk sëñ, photo sëñ bi. Waaw, maanaam daal commencé di yiir sëñ bi, di won taalibe yi boppam, di jéem a korkoral mbirum boppam, taalibe yi boppam. Ba sëñ bi demee ba xam loolu nag, sëñ bi xëy bis woo leen ne leen kenn ku ci ne responsabilité baa la joxoon ca sa daara ngay ñëw di jël ci man dem di jox mbooloo ma, léegi kàddu googu téyel naa ko sama bopp. Kenn ku bëggatee am ndigal, déglul sama ndigal. Bu ma waree yónnee ci yow, yónnee ci yow. Bu ma la waree woo, woo la. Su ma la waree seet si, seet si la. Ba mu def loolee mooy la jëkk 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 a indi sababus yëngu-yëngu bu jëkk googee nga ci gisoon. Xam naa ñooñe bañ demee ba gisuñu seen bopp ca mbir ma, ngir nañ foogoon seen politique bañ doon tër sottiwut, ñoo dal di def ay plan ca seen biir nag, takktoo yégoo daal di def bipp googee am. Ñoom ñu ne roseer ne ñoom dañuy bàyyi, dañuy bàyyi. Loola moo jëkk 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 tolof tolof bi jëkk. Waaw, ñooñee it ba ñu bàyyee taxulee na téye seen bopp, dañoo woy nag ci xalaat di yàq, di dugal ay yàq, di dugal ay yàq, di dugal ay yàq, ba moo waral xew-xew boobu nga digg ci internet bi ñu dugaloon ko ci, ca loolee la sababoo. Ndax nit ku bëgg a yàq moom fu ne ngay jaar.
Kon bi nga xam ne kon yooyu yëpp jot na fi xew, mel na ne xew-xew yu bare bari tamit am na ci yoon wi, ci ay gàllankoor ak ay fakastal ci li nga xam ne képp mësaa sóobu ci yoon Yàlla di gindi ay nit di leen teg ci siraatal mustaqim, du ñàkk nag mu am rek ay jafe-jafe ak ay gàllankoor ci mbooloo yi nga xamante ne ànd nga ak ñoom. Ci loolu itam ban takk nga ci am ci mbooloo mi nga xam ne ànd na ak sëriñ bi ak gàllankoor ak pakk yi nga xam ne mi ngi doon bàyyeekoo ci yeneen i doomu aadama ngir mën a faagagal taalibe nga xam ne ñoo sóobu woon ci yoonu suñu Borom subhaanahu wa taala?
Addina suñ Borom doomu aadama mu ko bindee ñaar rekk la, góor ak jigéen, góor ak jigéen. Kon kenn génnut góor wala ngay jigéen. Te taarix day dellu ci boppam. Nañu seetlu ñooñee def ay seen wax yu dul noona ak seen plan yu dul noona. Te boo amee seetlu, yow ngay nit ku sam xel di nàcc. Man bi ma ko déggee metti woon na ma lool. Ba man sax yeex naa koo dégg ba maa mujj téléphoné, maa mujj woo sëñ bi fii ne ko loolu li may dégg ci internet xaw ma nu mu demee, waaye nañ ko far, nañ ko dindi ci internet bu ma ne day. Mun leeral ma nag ne ma dinaa wax Tafa sax bu fi ñëwee tegal la bande bi. Bi Tafa ñëwee ba tegal ma bande bi ba ma seetaan ko, laa ne lee lii ku sam xel di root wala muy naaj war ngaa xam waxi plan. Ndax boo déggee fi sëñ bi waxee ak kii muy waxal fa muy waxee, xam ne seen wax yi mu ngi du loomaati na lool, soo ak penku la. Kon mel na ni xamante li ñuy wax bokkut. Boo amee xalaat nga xam ne li ñuy wax bokkut. Ma daal di xam ne kon loola pexe yu leer la. Waaye loolu dama laa wax ne la Yàlla sunu Borom ba mu bindee góor ak jigéen rek la bind. Sëñ Moodu Mbàkke wax naa la fii maamam sëñ Moodu Ajara nitu Yàlla la de, manees na ne waliyu la, waaye nag kenn ñemewut ne yonent la, ndax sëñ Moodu Ajara ginnaaw yonent bi la ñëw jamono. Sëñ Amdi Mbàkke kenn ñemewut ne yonent la, ku ñemewut ne sa maay bu yonent la, sa maamu yonent la nag, yow nu su lay waxe bu yonent nga. Kon xam nga sëñ Moodu it nitu Yàlla rek la, fi la mën a yem, ndax foofu la gaa yu baax yi mën a yem. Ah waaw, yonent Yàlla Yuusufa lu mu doonoon? Yonent Yàlla Yaxooba lu mu doonoon? Yonent Yàlla Ibrahima lu mu doonoon? Yuusufa ku ko fexeel? Ay doomi baayam.
Ay doomi baayam ñoo ko jëkk a keryeel. Ba mu géntee géntam gu réy ga, fukki biddiw yaa ñaar ak weer wa, fukki biddiw yaa ñaar yépp ñëw fekk fi kanamam, mu xëy nettali ko baayam. Baayam da ko ne sa gént gi bu ko nettali say doomi baay, ndax doomu aadama kat bëggut ku ko gën, te loolu ngëneel la. Waaye loola faset ba dugg ca nopp doomu baay ya, ñu fexeel ko pexe moomee. Kon yéem yonentub Yàlla sunu boroom moom la tuumay dab rawee koo xay ni nii nitug Yàlla lañ la mën a tudd, waaye mënus laa tudd yonent. Bañ ko tàbbalee ca teen ba ngir defe ne dafay faatu yi, gis nga la ca sunu boroom dogal. Ay jëgg ñoo fa jaar génne ko, doon wut ndox génne ko, ñu génn ñu bég lool. Ah, nun de lii xéewal la, nun de tey am nan koo xay ni buñ ko jaayee muy xéewal. Daal di ko yóbbaale ba Misra. Booba Misra la ñuy fa la buur bi yore njëgg mi ne. Bañ demee ñu jaay ko fa. Kon ñaari gur yow dugal la ci teen deewoo, waaye bi nga génnee it taxaw moo nga génn ñu dugg la ci ak njaam. Loolu moo gën a doy waar. Ci biir njaam googu ñu ko dugal, buur bi daal di koy doy lool ngir ni ma la waxoon ne la nit ku baax moom faw màndargay baax dina ci moom. Buur bi nga xay ni nii moo ko daloo, soxna si moo gën a rafet kuy rafet. Yàlla sunu boroom, waaye Yuusufa it gën a taaru ci góor yi àddina yépp. Soxna si taxaw temm nag ci fexe ba def ak Yuusufa lu dul noona. Yuusufa ne ko man duma mooy Yàlla, ab yonent laa. Soxna sa di fexe di fexe ba bis buur bi génn. Xam nga na histoire ba demee. Bi mu génnee, Yàlla sunu borom dogal ndaw si fexe ba dugal ko ca néeg ba, tëj buntu ba. Yuusufa daw songu buntu bi, ndaw tatafu ko, mu xotti ko. Gis nga na xisa ba demee. Ba ñëwee ba àtte jotit, bañ àttee ba xam ne Yuusufa am dëgg ci kaw ndaw si it, taxut buur bi bëgg a xotti sagub soxnaam, dafa dal di àtte ñu tëj Yuusufa ca kaso ba. Kon ñetteel bi musibaama ngoo, waaye lépp xéewal lay jur. Ba histoire ba jàllee, ba la ca xew-xew, ba ñem ñañ ko fa tëjaloon xam ne kii kat nitu Yàlla la, xam ne kii nettalikatu gént la, ba bañ Yàlla dogal bañ génnee ba delsi, gént, buur bi gis gént gu ko jaaxal, di ko jàmbat, ñu ne ko kee nga tëj ca kaso ba day ku mën a nettali, ku mën a firi gént la. Mu daal di yónnee ne nañ ma ko indi léegi. Bañ ñëwee wax ko ko, Yuusufa nettali ko xisa ba, xam nga na mu demee. Waaw, loolee ca la Yàlla tinkee tënkub Yuusufa. Doomi baayam yii ñu doon bañ mu gën leen ba tax ñu pexeel ko pexe yooyu, ba tax ndogal yi yépp dal ko ci. Lañu doon bañ sunu borom dogalub Yàlla, nit ki loo bañ bañ li Yàlla def ci moom, day mujj rek nga nangu ko, ndax day mujj sunu borom la ciy forcé. Doomi baayam yooyu dañoo mujj tey di jëgg si, ba mu génnee ci kaso bi, buur bi nettali buur bi gént gi ci tënk, buur bi da ko dal di far def ko buur, buuru Misra, mu yor alali àddina yépp, ñépp di ko jël si ci moom ci gàttal. Ba doomi baayam yooyu ñëw di ko jël si ci moom. Ca loola la dem ba mbir ma feeñ ci ne moom mooy seen doomi baay ak ya ca xew ca biir yépp. Damay bañ a guddal. Waaw. Kon ñoom mujj na teraanga bañ ko doon soxateeg yilif gëm leen lépp, suñu borom dogal ko ñu nangu ko te ma sënatuñ koo bañ. Kon sëñ, ku mel ni sëñ Moodu it, bu fekkente ne nii moom ay tuuma jóg na yoo xay ne nii seen xalaati bopp képp la ak seen teraangal àddina képp jaral leen ñuy fob yooyu kàddu di ko tuumaal ci nituk Yàlla. Bu mu ko def dara, na ko def muy dolli ko rek. Yéen ñii nga xay ne nii yéen ay ñoñom, ngeen delloo seen xel ca cosaan, ca histoire yooyee. Ndax wax naa la góor ak jigéen noonu nii mu dale woon Yuusufa, yaakaar naa ku jigéen ji ñi ci àddina yépp jenn ndey lañu amoon ginnaaw Aminata, ginnaaw kii, déedéet, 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 déedéet. Jenn ndey lañu amoon ginnaaw soxna si yonent bi, Xadijatu, doomi yonent bi mooy seen yaay, muy Aysatu, sunu maam Aysatu. Tuuma boobu dalu ko. Ah, tuuma luñ ko tuuma bu raw boobu wala bu ni toll. Aysatu ba loola amee, yonent bi sax li mu doon doon nitug Yàlla, Jàppal na ko ca, jàbbal na ko ca yidda. Ba mbir ma demee dema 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 dem ba ëppi loxo, sunu borom wàcce aayab alquran setal Aysatu. Yaakaar naa ye aaya ba nun ñëpp jàng nan ko, waaye ba aaya ba wàccee, képp ku ko doon tuumaal ak ku ca say xalaat àndoon, ah, rëccu nga. Ndax aaya ba defe naa da leen a xupp yu metti ak dig yu metti ci képp koo xam ne nii jël nga tuuma di ko teg ci sa moroom jullit, te la ngay wax da def di siiwal ay ñaawteef ci sa moroom jullit te amoo ca du dara, dara lu la leer. Aaya ba defe naa ye condamné bu tàng la, comme nuñ koy waxee. Waaw, kon loola ba tey it dinaa bàyyiloo xel ci nun jullit ñi nga xam ne ay jullit leen, nu delloo suñu bopp ci njullit ak atteb jullit. Jullit lay wàllam, su gisee ci mbokkum jullitam aw yiw ak lu ko neex, mu encouragé ko, félicité ko. Su ca gis, su waxuma la su ko déggee de, su ca gisoon ab safaan wala lu dul noona it, war na ko caa waxtaan ak moom, génne ko ca, te nëbbule ko ko. Rawatina nag nga dégg rek, rawatina nag nga xam ne yow bu dee ke boroomum xel nga, lii nga dégg wóor na la ne bu dee boroom xel nga muy xel, xam nga ne ay plan la waaye dul wér. Waaye nag ñaar rek mooy noonu àddina: ki bañ nga gën ko, kooku du la bëgg, du la seedeel lu rafet. Ki nga xëy ni jàpp na ne da nga koo wàññi, du la bëgg, du la seedeel lu rafet. Kon loolu moo amoon diggante Yuusufa ak doomi baayam, noonee moo amoon diggante Yuusufa ak i bokkam, mën na ne amee diggante Taax Sila ak i bokkam, mën na ne amee diggante sëñ ma fa sëñ Sey ak i bokkam, mën na ne amee diggante Moodu Mbàkke ak i bokkam. Waaye ma di la xamal ne képp koo xëy ne nii daal ba fi mu nekk yaa ngi di jullit, war ngaa xam ne atte ya daa wàcc, bu fekkoonte ne jësi lislaam a nga taxaw ba fi mu ne, atte yooyu day wàcc. Mooy képp koo xay ne yow yëkkati nga kàddu gu du noona teg ko ci sa mbokkum jullit, buñ ko gëstoo ba xëy ne loolu du moom, jësi day dal ci sa baat. Loolee nag atte ba tuxuwut, mën sooxut, jógew fi, jamono moo ko not. Jamono nag not atte bi lislaam du tax atte bi lislaam faase. Nun ñi nga xam ne ay jullit lañ daal, yu mel noonu war nañ ci maandu te di ci téye suñ bopp te di ci bàyyi. Ndax kat sëñ bu mag bi wax na ko ca téere yu bari. Waaw, ci téere yu bari, boo demee ca Jawharu Nafis ma nga ca, boo demee ca Tasawudu Subaan ma nga ca. Sëñ mag bi dafa wax ne jullit day seede mbokkum jullitam lu rafet. Jullit day doyloo Yàlla te dawloo bakkanam la nga xay ne nii moo daloon ñañu fàllas, mu moytul ko bakkanam. Ñañu fàllas, ña nga xay ne nii sànkoon nañ seenu dund, yowmal xiyaam nga xay ne nii jooy yu rëy lañ fay nekkee ak i mbugal. Loolee leen daloon, jullit bu ne war na koy moyul boppam. Mooy lan? Taflis. Mu ñu ne ko lan mooy taflis? Mooy yow woor nga koor yu bari, julli nga julli yu bari, aj nga yoon yu bari, lele nga jullit ñu bari, waxayru, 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 fépp, bépp façon jaamu Yàlla bu ñuy naw def nga ko. Waaye nag xasoon nga kii di sa mbokkum jullit, jëwoon nga kii di sa mbokkum jullit, tuumaaloon nga kii di sa mbokkum jullit, reetaanoon nga kii di sa mbokkum jullit. Su fekkee yowmal xiyaam jot na de, daañu leen boole yéen ñépp ngeen teew fi kanam sunu boroom. Bu ko defee, lépp loo xay ne nii defoon nga ko ma Sàmba wala nga defoon ko ma Demba, daañu ko fob ci sa yiw wii faye ko ma Sàmba wala ma Demba. Sooy faye sa yiw woowu, di faye sa yiw woowu, sa julli ak sa koor yi nga di ko faye ba mu jeex takk, ab groupe taxaw fee ne la: nun kat ameeloon nga nuy bàkkaar te sa yiw jeex na, naka pexe? Sun borom ne ko naka pexe? Mu ne man de maa ngi yoratuma dara. Sun borom ne eh, yéen la ameel. Ñu ne waaw waaw. Ñu leen du yéen amee ngeen bàkkaar? Ñu waaw. Ñu ne jël leen seeni bàkkaar jox ko. Ñu jël seeni bàkkaar jox ko, mu boole ki bàkkaaram. Sëñ Tuubaa ne booba yéen day diis, du ko attan. Ñu ne ko luy pexe? Mu ne dañ koy jiite rek yóbbu sawara. Kon tuumaal sa mbokkum jullit, jëw sa mbokkum jullit, xas sa mbokkum jullit, lu mat a bàyyi xel la. Ndax jullit boo xëy ni da ngay woor di jaamu Yàlla di julli ba yowmal xiyaam ñu ne ko togeet jox ko sa mbokkum jullit, kooku metti na. Te yowmal xiyaam kenn mënu faa jaamu Yàlla. Li nga jaamu woon Yàlla képp moom nga fay mën a am, wala boog sadaqatul jaariya boo bàyyi woon fii ci àddina.
Waaw, kon loolu lu mata mata bàyyi xel la. La nga xay ne nii nag moo sabab loolu yi ma lay wax. Bu njëkk bi mooy mbokk du bëgg ko gën, mbokk du bëgg mbokkam raw ko. Ba moo waral bari na loo xay ne nii nit dina ko def wala nit dina ko wax te soxoteem mbokkum jullitam la wala mbokkum askanam la, muy ki nga xay ne bëggul nga raw ko. Ki nga xay ne nii jàpp na ne yow yaa ngi koy wàññi wala wàññi nga dara ci moom, kooku yi naka noonu force xolam du la mën a bëgg. Lu ñu yëkkati tuuma tamit mu kontaan. Ndax man loo mbirum internet boobu am na ñu ma ci dégg seeni tur fii ci Touba, ñoo xay ne ni ñoo ko doon jokkalaate ci seeni moroomi Mbàkke Mbàkke, kilifay Mbàkke Mbàkke. Ñooña dal bañ ba ma déggee seen tur rek laa daal di xam la sabab tur wa. Ndax wax naa ko fii, mas naa la ko wax fii ne la sëñ bi am na bis fii mu ne ma kaay nu dem fële ci booru Darou Marnaan, booru Sonatel, dafa am ku ma fa invité. Xam naa tur waaye jëruma cee jaar. Mu ne ma diw damaa faa invité am tudd. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko an dem. Keroon fa bu dem booba maa ngi gis. Ban demee ba yegg ca tudduma, fekk nan fa benn chef religieux, maanaam kilifa diine gu mag, mu ànd akub seexam, maanaam geneen kilifa diine goo xay ne nii ab ci seen seexi kër la. Ñoom ñaar ñëpp ay kii, waaye kii mooy kilifa kii. Ñoom ñooñee ñoo doon tudd si doom sax, ñoo doon tudd si doom ja. Nun dañ caa wàlli ji waaw noonu rek, ndax dañ sëñ bi dañ ko caa wowoon. Ban demee, li tax waxoon naa la fi ne la mat yombut, te fi mu ne doon kilifa ak diine ak doon kilifa ak aada ak yépp a ci yem, mat Yàlla moo koy def ci nit, manqué it Yàlla dana ko def ci ku ne. Ba nu demee toog nun ñeent képp ak Yàlla noonu ci néeg bi, booba wax naa la ko fii ne la yée maa nga ak yére kii ci biir, waaye day xaw a kii. Waaye booba man xam naa ndax man sëñ bi fa tabaarakallaahu yére yi may jox damay jox may mayewaat sax, ndax man maa sol lépp. Booba man xam naa sëñ bi li nga nu mën a xàmmee mooy rek ma toog ci suuf mu toog ci kaw. Ñoom ñooñee la nga nu mën a xàmmee mooy ma toog ci suuf ñu toog ci kaw, ndax man war may sëñ Tuubaa moom du ma ko caaxaane. Biñ ñëwee indi leen doom ji ñu tudd, sëriñ boobu moo tudd tufli ci naar bi, jox seexam boo kii, seexam boobu mu tufli, mu jox sëñ, waaw, mooy joxe ne ko joxal kii, mu jox, mu joxal, mu jox kii. Ba mu joxee sëñ Moodu, sëñ Moodu da ko ne yóbbul. Waaw, man ba tey tufli lu ma naar ba. Loolu xam nga njuumte la, ndax doru loru barke kenn xamut fu mu ne. Waaw, nangu ñaan kenn xamut fu mu ne. Même loolu lépp bu la leeroon naññit, war ma suñ borom da ko def ci doomu aadama ak morom ma. Nit ku ne war ngaa ameel sa morom war ma. Waaw, loolu njuumte laa ko mën a teg. Waaw, ban demee ba tegaat ci lu mat weer, sëñ bi jël si fii ne ma nan dellu kër diw moomee de, moom moo ma woote yii ngan. Ban demee mu daal di nuy ganale fa tabaarakallaahu. Waaye ci biir nganale gi fekk nan woona juróom benn, juróom ñaari xele yu góor, rangale leen, sañse leen bañ jekk, mu rangale leen. Bu ñu leen rangalee ñu toog, sëñ bi ñëw, mu daal di ne texeet ñaar ñi, ne ko tegg fee, ne leen, ne ko ñaar ñii moom samay jarbaat lañ, yilifuma leen, waaye juróom ñii samay waa kër lañ, ñoom ñëpp jébbal naa la ko bis ni ki tey. Mu ne ko jébbali gi nag dafa am yilla, dafa am yilla lu tax ma def ko. Mu ne ko ah, mu ne ko ñoom ñii man maay seen baay, maa leen jur ci faratas Yàlla sunna Muhammad, waaye ñoo may soññ ci julli fajar, ñoo may yee, danañ julli jàpp, dañuy yeewu jàpp julli ba sëlmal, def seeni wird, ñëw yeema. Ñoom moom yi ma lay wax, defe naa Mbarasaan lañ njëkkoon a toxoo ñëw si fi, mbaa soriwuñ ko, ndax gone yooyu daal Mbarasaan lañ yaroo. Waaw, gën a njëkk ñu julli toxu si Tuubaa. Mu ne ko nag ma daal di xam ni ñii kat di ay gone yu xong cooy mësoor a guñ, Yàlla def ci ñoom diine ak lislaam ci seen xol nii mu ko defee, ba tax man mii seen bàyyi nga xam ne nii fi mu ne xaw nañ maa matub sëriñ. Ah, su ma leen di sàkkal péete duma ka te lépp yow mi yaa ko def ci ñoom, Ndax gone yee ñu dëkkal ca Mbarasaan ca la ñu roy ànd ak ñoom ba mel seen melokaan wi. Kon nag ñoom jox naa la, jébbal naa leen ko ci xol bu sedd. Gone yooyu yëpp daal di sukk jébbalu. Kër googee ñooñee ñoo bokk seen maam Daaru Kule, ñoo doon jokkalante naa sëñ bi. Dégg nga, gis nga téléphone kii ci internet bi liñ ci génn, gis nga internet bi. Kon ñooña jàpp nañ ne sëñ bi day wàññi seeni tool bi, waaye déedéet, sëñ bi wàññiwut benn teelub kenn. Nit ñi kenn moomu leen, kenn tënku leen. Nit ñi bu fekkente ni Yàllaa leen tax a jóg, fuñ gis Yàlla xàmmee na ko, xàmmee nañ ko ak fu Yàlla nekkul. Fuñ gis Yàlla xàmmee nañ ko ak fu Yàlla nekkul. Man de diiru ma ne fii sëñ bi di jógee Kër Mbay Fall di ñëw fii, wala muy jóge faneen di ñëw fii, fii sama room bii lay ànd naag ay nit ñëw fi yoo xay ni nii am na ci ñu ne ci moom ba tey, am na ci ñu bokk ca riir moomee. Waaye li ma mën a dóor ci kaamil, ñaa ca xamoon ñu bokk ci sëñ bi, comportement baa leen gisoon fii ñu di ko dund, billaahi alxasim duñ ko dund bu ko raw feneen. Waaw, duñ ko dund lu ko raw feneen. Te nit ki moom ak lu muy wut, bu ca Yàlla génne dara desu fa. Ginnaaw yow natt nga sa bopp, yow wóor na leen lii ngay dund Yàlla ju mat la, boo ko fi bàyyee foo jëm? Ah, te njoolente ñi ma xamoon ñu daa ànd ak moom di ñëw fii, am na ca koo xam ne daanaka mësuñoo daje ak màggal, màggal ga tas te ca feebar te daaneelut sëñ bi, ndax neex baat ci alxuraan ak rafet alxuraan. Waaw, waaw, moom moomee wóor na ma ne ba fu mu mën a yem, li sëñ bi def ci moom, doomu aadama du def ci moom lu ne mel wala lu ko féete kaw. Waaw, waaye nag saytaane moom dafa bari doole te bëggut lu baax. Bu xoolee ba xam ne yow mii aw nga ci yoonu siraatal mustaqim, balaa xolam a sedd mu génne la ca, balaa xolam a sedd mu génne la ca. Bu xoolee ba xam ne yow mi dëddu nga ak ndëngte, balaa xolam a sedd mu dugal la ca. Waaw, balaa xolam a sedd mu dugal la ca. Waaye ma daal li ma xamoon ci ñi taalibe sëñ bi mooy saa bu kenn ku ci ñëw fi yow, bu fa yendoo ba jant soo, da nga xam ne kuñ yara ngi, kuñ defara ngi. Ndax nit koo xam ne saa boo noppi wax farata, yaa ngi sa tur, yaa ngi sa turu Yàlla. Te it mën ngaa xëy toog fii gàppru gi nga def ba ba jant bi soo, doo sensé jataay, doo wëlbatiw toogin. Ah, yombut ci yarub jamono ji, yombut ci yarub jamono ji. Ba tax na daal kon li nga wax ci départ rek, yoonu Yàlla, yoonu jëm ci Yàlla wu ne, yoonu àjjana sax lañuy wax, yoonu àjjana wu nekk ay dëkk, sawara, ay pakk, ay jafe-jafe rek moo koy wër. Waaye yoonu sawara wu ne ay neex-neex rek moo koy wër. Ba tax na saa boo jógee jëm ci yoonu Yàlla day, booy boo nga séentu ay pakk, booy boo nga séentu ay jafe-jafe. Ki ànd ak yow bu fekkee fas na yéene dëggal, booy boo mu séenu ay pakk, booy boo mu séentu ay jafe-jafe. Tey dinaa la xamal ni nit ki lu mënoon a jikko woo it, te yow mu teg la ca la nga xay ne nii moo lay jokkale ci sa borom, wóor la ne yoon wi mu la teg moom boo ci awee jokk ci sa borom it, yow na la loola tegal loola sa bët rek, tegal loola sa bët rek. Rawatina nag yow nit ki bu fekkente ni yow mënoo dund ci àddina ba karfati mu teg tànkam bii ci lu bokkut ak lu neex Yàlla. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Nit ki ak lu mën a xew, yow mi topp ci moom di ko di dund jamonoom, tegal sa bët ci moom, xool ko, siibar ko ba xam lu mu lay woon. Su la wonee Yàlla kese, nga xam ne lii Yàlla la. Su la wonee lu bokkut ak Yàlla nag, foofa moom yaa yor sa tànn. Dañoo wax ne nitug Yàlla topp ko ci loo xam ne jàpp nga ne njuumte la, yow mi dib taalibe, moo ëpp ci yow solo topp ko ci yow loo yaakaar ne mooy njub, la nga yaakaar ne mooy njub. Misaal ma la ci wax, dafa am benn nitu Yàlla bis mu toog ak taalibe bi ba yàgg mu ne ko: "Demal ca kër ga ak timis." Mu reer ak taalibe bi ba noppi, ne ko: "Demal ca kër ga fa sa wayjur wu góor daa tëdd ak sa wayjur wu jigéen. Koo fa fekk, góor goo fa fekk daggal, boo demee daggal bopp ba indil ma." Waaw. Ngóor si daa di tegu ca dara, daa di jaas daas ja semiñ ba mu ñaw, mu ne ko: "Taggal bopp ba ëmb ko indil ma."
Daggal bopp ba ëmb ko indil ma. Ngóor si tegu ci dara lu may daas jëseem ba mu ñëw rek, mu daal di ñëw rek. Bi mu ñëwee ubbet bunt bi rek, ki mu fi fekk ne bëreet rek mu cor bopp bi. Jotu koo seetlu de, defe ne bopp baay bi la cor. Bi mu ko coree daal di koy ëmb ba mu jekk, mu daal di waaxu ñëw taajal ko sëñ bi. Mu daal di koy ne ko tekkil, mu tekki, mu ne ko kii ku mu? Mu ne ko ah, man di kii xaw ma ko. Mu ne ko kii ku mu? Ne ko xaw ma ko. Sa baay dafa tukki, mu doon ko wutu ca kër ga. Waaw. Kon xam nga moom lam foogoon ak li am du benn. Loolu nañu misaal nitug Yàlla, nga topp ko ci li nga yaakaar ne nii sax du noona, moo ëpp solo nga topp ko ci li nga am yaqin, li nga yaakaar ne mooy noona. Waaw, ndax nitug Yàlla moom xam na fa muy teg tànkam, te it du teg tànkam ci fenn fu neexut Yàlla. Bépp nitu Yàlla boo xay ne nii juum nga ba teg sa tànk ci fu neexut Yàlla, Yàlla dana dégrader say gana say garaat ba nga yem ak say moroom wala say taalibe bi féete la kaw. Te loolu nan ko seet ci yontu Yàlla Suleymaan it. Yontu Yàlla Suleymaan ba mu demee ba nga xay ni nii junne yi ak ngelaw yi ak bàyyima yi ak njanaaw yi yépp ñu ngi ci ron kilifteenam. Raqaa bi nga xay ni nii mooy kaat-kaatam, saa buy dem day raq woo raqaa ba mu ñëw, raqaa taxaw, mu woo jinne yeeg njanaaw yeeg bàyyima yeeg yépp ñu yéeg ci kaw ngelaw. Raqaa ngelaw la, bu yéegee ci kaw mu daal di ne ko bismillah, mu fitteeg ñoom ba fa mu bëgg ñu yemi fa mu àkki fa. Waaw, waaw. Xudduwuhaa sahrun wa rawaahuhaa sahrun, defe naa loolu la ko Alxuraan waxee. Nga xay ne raqaa moomu am xëyam weer la, weeru ku doon dox la wala ku war, am ngontam weeru ku doon dox la wala ku war. Noonu la raqaa gaaw woon. Defe naa moo booy ni jamono yii daanaka duñ xaw a woote, wala kaat-kaati jamono yii. Waaw, te moom lépp lu teew fi kanam rek mu teg la ci kaw, aw ngelaw la woon. Waaye yontu Yàlla Suleymaan la nguuram ngay rëy, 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 dafa am bis muy dem ba yàgg mu dem ci dun boo xay ni nii dun bu doy waar la. Xam naa xise bi fàtte naa nu mu demee ti, waaye mu fekk fa ndaw su jongama. Waaw, ndeke ndaw si ay jinne la joo xay ni nii ay bokkam dañoo seen yontu Yàlla Suleymaan ñu daw ba ko fa. Am na lu tax daal ñu daw ba ko fa. Yontu Yàlla daal di koy teg ci gawar gi, daal di koy indi ci kër gi. Bi mu ko indee ci kër gi, Yàlla sunu Borom dogal mu yor ko fi ab diir, taar bi wakk ko ba mu daal di takk soxna si. Bi mu takkee soxna si, ñu may ko ko, mu daal di commencé sëy ak moom. Waaye ndaw si am ñetti fan ñeent rek, mu daal di commencé daal di jooy, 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 jooy. Yontu Yàlla Suleymaan ne ko: "Waaw, yow lan ngay jooy nii?" Mu ne ko: "Ah, man de li may jooy du dara lu may sama baay daal, sama xel da du jóg ci moom benn, benn, benn bis, te man danaa ko namm te mënatuma koo gis. Ah, te maa bëggoon daal nga dimbali ma rek, mu wut benn xiram bu ndaw boo xay ne nii ci sama loxo laa koy ngëb. Waaw, ñu defaral ma ko ba mu nuroog sama baay, tolloog sama kii, nuroog sama baay, mu nga xam ne day tuuti ba man ko ngëb sama loxo, kenn du ko xam. Moom bu ma xëyee rek xool ko rek sama xel dal." Ah, yontu Yàlla Suleymaan seytaan daal di koy ruux rek, mu ne ko bismillah. Mu ndaw sa daal di yett xiram wa. Naka mu yett xiram wi rek, yontu Yàlla Suleymaan, sun Borom dogal mu dem ca géej gay sangu rek, jaaro ba rot ca biir, aw jën wan na ko. Bi jaaro bari ci aw jën wan na ko, yontu Yàlla Suleymaan daa di xool, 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 xool jaaro bi gis ko. Booba jaaro bi la ñuy xàmmee nguur gi. Mu ñëw rek, ñu xool jaaro bi gisuñu, mu toog ci sees bi waaraate, ñu xool jaaro bi gisuñu, ne: "Ah, kii de du yontu Yàlla Suleymaan." Waaw, daa di koy dàq, daa di koy dàq mu génn, daa di koy dàq mu génn daw. Waaw, waaw. Bi mu daataa gañu it fekk na, yaakaar naa ne demee woon, bi mu daataa gañu dafa fekk jinne ji, jenn jinne ponkalu saytaane daal di soppaliku doonum Suleymaan. Waaw, waaw, so doonum Suleymaan moom di atte ci sees bi, di atte ci sees bi. Waaye soo buur bu bees boobu, jigéenam ñim dëkkal gis nañ ne moom Suleymaan mii kat, mii ñu nekkal kat bokkut ak mañ xamoon, ndax mii day ànd ak jigéen ci mbërëgam, nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Waaye ci gàttal, 40 guddi ya nga xam ne ndaw si jaamu na ko xërëm ci biir kër Suleymaan, sunu Borom nattu na ko Suleymaan.
Nattu na ko Suleymaan. Bi mu ko nattoo Suleymaan la Suleymaan soog a dem ca tefas ga di neeraanu, di neeraanu ba sunu borom dogal cim neeraanu ba wàcc jox ko ñaari jën. Mu njaay di jàpp benn jaay ko, bi ci des mu ñëw wàjji ko. Bi mu ko xare nag la fekk jaaro ba ca biir, mu daal di jëlaat jaaro ba. Loolu lépp dama la ci misaal ne la sunu borom day nattu nitug Yàlla ci saa boo wàccee kii. Waaye kon loolu dalay won ne la mooy li ma la ne nitu Yàlla du teggi tànkam benn ci, ñemewut a teggi tànkam benn ci ndigali Yàlla yi, ndax day gis ne bu ko teggee gis ko. Waaw, kon loolu war nañ cee mën a xame ne nitug Yàlla moom, feeg yaa ngi ànd ak nitug Yàlla, na nga doyloo ay xalaatam te wóolu ay xalaatam te tënku ci ndigalam. Loolu mooy wàllu taalibe bi, mooy la war taalibe bi, waaw.
Jërëjëf sunu baay Taxa Sylla. Xanaa ñu laaj rek ci jaarwaay yi nga xamante ne jaar ngeen ko ak sëriñ bi, nekk ngeen ko ak moom fii ci kër gi. Yan misaal nga mën a jox suñu mbokk seetaankat yi ngir ñu am ak ràññeent ne kii nit Yàlla la goo xam ne suñu borom waajal na ko? Buñ ci noppee itam bëggoon nañ nga leeralal ñu diggante sëriñ bi ak Sëriñ Saaliw, ndax yàgg nga ànd ak moom di dem ci Serigne Saliou, nan la ko Serigne Saliou fonke woon, naka la ko jàppee woon? Ñu bëggoon nga leeral ko suñu mbokk seetaankat yi.
Sëñ bi de moom, wax dëgg Yàlla, gisuma ci moom ay kiraamaat yu ma mën a lim, ndax dañoo wax ne kiraama ba ca jiitu mooy sellal sag ruu ci sa diggante ak sa boroom. Waaw, ba ca jiitu mooy sa tànk bi nga teg ko ci siraatul mustaqim, bañ koo mooy. Nit ki nag boo gisee ne li ko Yàlla sant wëcc ko benn yoon, te lim ko tere mosoo koo fi ngoneem ba mu baale xagut ba muy toll ci 40 at, mosoo koo gis mu teggi tànkam ca fa ko Yàlla teg, mosoo koo gis ci dara lu nurul naqar Yàlla. Loolu man jëpp ma ne kiraama na ëpp na ko doole. Ndax nit ka, nitu Yàlla ka dafa waxoon ne su ngeen ma gisoon may ferankalaayu ci jaww ji it day, bu leen ma topp mukk wala ngeen teg ma ci place bu ma nekkul, waaye ci lu dul ngeen gis ne man mësuma mooy sama tànk bi fi Yàlla soxla. Waaw, ba tax na sëñ bi man bi ma jëkk-jëkk xam ci moom daal, mosuma koo xam ci benn tànk bu bokkut ak topp Yàlla, mosuma koo xam ci lenn lu naqar Yàlla. Waaw, muy woor moom, waxoon naa la ko ci njëlbéen nga, woor moom daw tàggoo man ci li ma koy xam. Te ba fi mu ne it li ëpp ci li muy ñëw fi man, dama koy laaj mu ne ma damaa woor. Jaamu Yàlla nag defe naa moom bu ca gën a metti woor gën ko caa yàgg xawmu ko man, ndax julli moom lépp mu ngi ci 5 minute. Waaw, bu dee da nga cay teg wir, lépp a ngi ci biir 25 minute, muy 30 minute nga julli def sa wirda. Waaw, te it julli googu juróomi yoon képp lañ la ko sant ci jant bi li ciy farata. Juróomi yoon yooyu, julli gu nekk mu ngi ci biir 25 minute. Gën jaay yomb boo dee da ngay wérde muy 30 minute. Waaw, muy 24 heures. Ñun laaju leen ci lu 20 waxtu ak juróom, 25 minute boo ko calculé. Waaw, julli gu ne 5 minute. Kon loolu defe naa yee kon julli woor a ko gën a métti. Woor nga xëy ne dañ lay wax fajar ba jant soo doo lekk, doo naan, da ngay dagg say bànneex, doo wax lu sa yoon nekkut, doo xool lu la war a xool, donte yooyu daf laa waroon ca ba dut koor, waaye teewul lépp nga xam ne kon koor a gën a métti ci jaamu Yàlla. Kon koor man nga ne jullit bu la ko nangul duutu am jaamu Yàlla gu muy tàyyel. Waaw, jullit bu ko ñemee it duutu am jaamu Yàlla gu muy ragal. Muy benn. Ba ca topp it, sëriñ bi ci boppam moom bu njëkk ba mooy moom xam naa ye man am naa ci moom ak yëgu. Bi mu ñëwee fii di tu, wax naa la ko léegi ne la bi mu ñëwee fii di tuut tànk bu njëkk ba dama koy beral fële ca pantere ba ba dalal ko fa. Waaye damay dem ba yàgg may bokk ak moom sama lal, damay dem ba yàgg ma wàcc jox ko sama lal. Te loolu it man fi mu ne Yàlla damaa boole ci doomu soxna yi de. Man fii ne nga may gis doomu soxna laa, du ma naw kenn ci lu dul nga ak ragal Yàlla, du ma seede, du ma topp kenn ci lu dul ak ragal Yàlla. Saa boo ma gisee ci yow lu wute ko ragal Yàlla rek, daal nay maandu ci sa mbir. Waaye saa bu ma gisee ci yow ragal Yàlla gu mat sëkk rek, ma jox la war ma. Waaw, am na fi benn bi si nga xëy ne loolu moom lu ma dund la moom, Am na fi benn bis mu ñëw fii, boobu sax wax dëgg Yàlla dadaa def saa fii moom kërama woon njëkk, kër gee ngay wax ca kër sëñ Saliou, nekk na fa ba daanaka ba bu fekkut mu sañci Manaar it, astaxfirullah, Tayba it, xam naa lam ca teg sa fii sama kër gi fi lay ëppeb toogaay li gën a bari, di fi yendu, di fi fanaan, di fi yendu. Dem na fa sax ba bis mu ne ma wutal ma fii ci quartier bi kër goo xay ni nii kër gu yomb la, ma jënd ko defar ko, ndax fële dafa sori. Bu ko defee bu ma fi ñëwee te yoon gàtt rek mën a yem fii. Ba ma wutoon fi kër ba waaye Yàlla dugalul loola. Waaye ci biir loolu bi mu sañcee nag Tayba gële, Tayba gële ak léegi moom néew na lu muy fanaan ci fii ci kër gi. Am na bis nag moo ca jamono yële daaw la, defe naa loolu moom daaw rek la romb, rombagut daaw. Nee na fi soos xaw fee guddee. Mu ne ah, man de defe naa daay far noppalu ba suba. Ma ne ko yow bu noppalul ba suba, ndax ñu ne guddi na tey, coono jëru ko. Mu daal di ñu defaral ko mu reer ba noppi, mu daal di jox, mu daal di tëdd ci kaw lal bi, fekk ma jël matelot bii daal di lal nii ci côté bii, daal di tëdd. Mu daal taal ventilateur bi, taal ventilateur bi. Booba moom la ma jàpp moom mi ngi ciy nelaw moom, loola laa jàpp. Waaye nag sëñ bu mag bi daf ne naw mi ibadatu rabbin la sarika lahu wal xalbu la sarika lahu, xam na mu ko waxe ca bay do samay nelaw daal ak jaamu Yàlla la. Xal bi yu dabbiru aayan tuurisul ikama. Waaw, xal bi yu dabbiru aayan tuurisul, waaye nag saa bu may nelaw sama xol mi ngi settantal aayay sun borom yi. Waaw, kon loola nit ki mën ngaa jàpp ne mi ngi ciy nelaw, te yow la nga jàpp ak lay am mooy li ñu waxoon fii léegi rek. Nituk Yàlla moom booy boo ngay jàpp safaan ba ci léegi mën ngaa defee ne mi ngi nelaw tey muy yeneen. Waaw, Yàlla moo xam loola moom, sama xam-xam eggu fa. Waaye li ma ca xam daal moom ba mu ko defee man tëdd naa ci matelas bi tuuti ba dem ba ne ba naa gammay bi ma naa gammay mu mel ni damaa xaw a kii tëlee nelaw. Ma jéem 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 a nelaw tëlee, te it xam naa yel ventilateur kii lampe bi moom mi ngi tàkk moom it, lampe bi daal ngi tàkk. Ma tëdd tëdd ba yàgg rek mu mel suñ borom rek dafa am tiit bu ma ne yoxoos rek, tiit boo xay ni nii daal mënuma koo dékku, tiitaange la joo xay ni daal mënuma koo dékku. May def sama mu mel ni daal dañ maa pikir pikir boo xay nii rek, ma daal di jóg duju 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 duju, tiitaange ji continuer rek, ma ne dañ mën a xëx rek fit wi kii. Ma def ko def ko ba yàgg ma ne ah man kat kilifa xam naa tëdd ak moom, xëy na naa jóg dem ci saal bi. Waaye Yàlla dogal ma ñëw ci saal bi daal di lal nii ci kanam gone yi, ma daal di fay lal éponge bi, waaye mu tëddeeñ. Ma génn dem fee ca werandaay wa ca côté télévision bi, ma lal fa, mu tëddeeñ. Lu ne lu ma xam ci alxuraan nag ma jàng ko lu ne, ndax man tiitaange ji laa ëttanut. Waaw, tiitaange moom ëttanuma ko, ëttanuma ko moom. Ba yàgg ma daal di am na nitu Yàlla boo xëy ni de moom la mu mel ni sun borom dama ne yoxoos turu Ibrahima Ibnu Adam. Waaw, man miinu ma ko sax ci islam bi may gëstoo ko su ñëw sax miinu ma ay jaar jaaram, waaye teewul ndax tur bi moom xamoon naa ko. Mu mel ne sun borom dama ne yoxoos tur wi, ma daal di jël sama kurus, Ibrahima Ibnu Adam, Ibrahima Ibnu Adam, Ibrahima Ibnu Adam. Defuma ko lu mat 200, mu mel ni mbalaan la muñ ma muuroon ne ko mu rét. Booba wallaay taseeg fajar ji jot, mu mel ni ma daal di noyyiwaat ñaq bi ma doon ñaq daal di fendi, ndax yeggoon na ci def ma ñaq sax, ndax tiitaange bu matee rek nga ñaq. Ma daal di fe ma daal di jo ma, waaye nag ma xam ne fajar ji jot na nag, ma daal di toog ne ca banc ba ca buntu néeg ba, ma toog tuuti. Sëñ bi it xaw ma lu mu doon def ba génn jaar fii ci saal bi, génn jaaraat ne romb ma toog ci, mu ne ma ah waaw sëñ bi yow fi nga toog nag. Ma ne ko ah man ni sëñ maa ngi nii gëmmaguma bët de. Mu ne ma ah Mu daal di bàyyi noonu, ma bàyyi noonu, ma bàyyi ba yow bañ xëy ba mu naaj, mu ñëw ne ko: "Sëñ bi de, yow xam naa ye boo dee nitu Yàlla it, am na nitu Yàlla yu la gën a laabiir." Mu ne ma: "Ah waaw, luy loolu?" Ma ne ko: "Man kat damaa tëdd ak yow fii bi, fii ci néeg bi, mu mel ni tëdd ga ma tëdd ak yow ci bokk ak yow néeg daa warut. Sunu Borom nattu ma ca, teg ma lu ma ëttanu. Waaye ba yegg naa ci sonn lool ba fajar di jot, bi nga may romb fii daa fekk may soog a jóg, may soog a toog nii." Ma ne ko: "Waaye nag li tax ma ne am na ñu la ëpp yërmande, nitu Yàlla laa woo de, te ba ma ko daa wér du aw turam 200, sun Borom muri na mbalaan ma." Mu ne ma: "Kan la?" Ma ne ko: "Ibrahima Ibnu Adham." Mu ne ma: "Ah, kooku moom aw turam sax kuñ ko bind ci sa bàmmeel doo dem sawara." Waaw, mu ne kooku aw turam kuñ ko bind ci sa bàmmeel doo dem sawara. Waaw, ma ne ko lii daal gaar na ma bii ci sun panaan bi. Mu daal di fekk ngóoram sële nekkoon ca pàkk yële, mi ngi fi woon. Ma daal di koy woo, seedeel ko ko nii. Waaw, moom ci boppam it, wax dëgg Yàlla, jokkalante nañ kàddu yooyu, man duma ko nettali. Waaw, te booba it kóoluteef gum am ci man ak xam nu nu bokkee ak nangam nangam, moo tax fii la ca fauteuil bee la toog, ma toog fi wetam, mu ne ma kàddu yooyee mu jokkale ma ko. Waaw, wax ma ko ci boppam, ay secret boppam. Waaw, ah, loolu doy na waar. Waaw, waaw, ak yeneen yoo xay ni nii, yeneen yoo xay ne moom daanaka jërut kii, waaye xam naa yi daal ak li ma xam daal mooy nitug Yàlla moom ak jullit sax laay wax. Jullit moom mi ngi tàmbali, ndax fi mu ne sarif, dañ ne sarifu nasab ak sarifu diin. Sarifu nasab mooy nga sëtoo ci yonent bi, waaye dañuy wax ne képp ku sa diine sell rek sarif nga. Kon nag jullit ci boppam, kiraamam mi ngi tàmbalee ci mu ragal Yàlla, ragal Yàlla rek. Waaw, jullit daal ragal Yàlla képp. Man de wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, li ma xam ci moom ci diggam ak boroomam, ah, ragal Yàlla képp la. Waaw, xawma ci moom leneen. Te it wóor na ma ne su ma xamoon ci moom lenn lu dul loolu it du ma ko wax, waaye nag du ma seede nii ma seedee. Waaw, du ma seede nii ma seedee. Diggam ak sëñ boobu yi nga wax it, muy sëñ Saaliwu it, ay yoon dañ koy ànd fii dem ci sëñ Saaliwu. Waaw, dañ koy ànd fii dem ci sëñ Saaliwu. Ay yoon it daana ko nekk fii ba xaaju guddi, mu ne sëñ bee ma woo, jóg dem, bala ma koy gisati di fajar, mu ne dafa am lu ma doon liggéeyloo. Waaw, ma jàpp ne sëñ bi képp koo xay ne nii tërbiyee na la ba wàcce la, am ci yow cofeel goo xay ne nii daanaka mënta tàqoog yow guddeeg bëccëg, te it ay secret yi mbóotam yu ci bari dala koy woo, di la ko liggéeyloo guddi. Ah, yaakaar naa bu gisoon ci yow safaan du it du la mën a foddiku, waaye am na lu fo noonu du la dugale ci biiram. Mosunoo ànd dem ca sëñ ba mukk te du sëñ bi da ko jox néegu boppam akub caabeem ba bam koy yewwi. Mosunoo ànd ak moom dem ci sëñ bi mukk, sëñ Saaliwu ràngloo ko. Waaw, damay fàtte tur wi ndax waxoon naa la xel moom moo xaw a sant Jaxate fi mu ne. Waaye am na benn bëkk néeg boo xam ne saa bu nu masaa dem, moom bu yëgee ne ñëw na rek, amatul soxla ci sëñ bi yëg ma. Saa bu nu waree yegg ci sëñ bi rek, day ñëw ne ñëw leen wuy sëñ bi, waaye mosuñu faa dem rang mukk. Loolu moom ba tey seede naa ko ci diggam ak sëñ bi. Waaw, loolu yi ngay laaj it, bokk na ca turam woowi mu tudde boppam Maawul Hayaat. Defe naa Maawul Hayaat moom secret bu rëy la. Waaw, yaakaar naa secret bu rëy la. Ñi ko sañ a tudde seen bopp bëriwut. Man yooye moom awma ca lu ma cay mën a leeral moom. Waaye la ma ca xam daal, toog nan ànd na noog moom ba ci kanam sëñ Seydou moom mu leeral ko fa moom. Te waaw, loolu moom leeral na ko fa kanam sëñ Seydou. Waaw, ba mu ñëwee daa mel ni ko ànd ak aal. Mais ma, ah, nit ñi moom boo waxee say wax kese ñu defee ne yaay formel sa bopp. Waaye nag am na loolu, boo ñëwee ba ci kanam sëñ Seydou nga seede ko fi, danañ xam ne sëñ Seydou moom ku am na lu taalibe ba ñemee seede fi moom ak lu mu ñemewut a seede fi moom, te du dëgg. Waaw, waaw, kon mel na ni loola moom, waaw, loola nun sun xam-xam mënatut a yeggati ci man ko weddi. Waaw, waaye ab tool moom lépp lu muy dund Dem ba fa kanam sëñ Saliou mu àttan ko faa firndeel. Ah, loola moom man gëm rek laa ci xam wala maandu. Waaw, sëñ bi daal moom am na yu baree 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 xam ne yoo xam ne dund nañ ko fii ne boo fi jóge woon képp ay yeneen teew ci sama xel yoo xay ni nii dama ne ay man di lii dama ko fàtte waaye nangam nangam.
Waaw. Mel na ne tamit mbooloo mi ko Yàlla dénk am na ñoo xam ne neexu leen.
Waaw, du leen mën a neex, mbooloo mi du leen mën a neex, ndax wax naa la ko fii, ndax fii mu nekk mbooloo mii bu ku ci dut goneem yu tuut yee ñu ko jox, nga xam ne seen classe gi seen taalibe yi ñoo ko ko jox, seen moroomi taalibe yi ñoo ko jox, mu di leen former fee ca daaraam jee. Waaw, loolu it egguma ca woon, mooy li ma la wax léegi, ndax daaray Kër Mbay Faal joojee moo jur daaray Manaar jee. Man ci ku ko yàgg a dugal ci noppam laa, ma ne ko ah sëñ bi barke bi ñëw na de, waaye bu mu tax nga sàggane mukk la nga tàmbalee woon sa ndax ba ngay def, ba ngay samp daara booba taalibe yi waraguñ la. Kon nag la nga déparé woon bul ko sàggane. Mu ne bu soobee Yàlla de du ma ko bàyyi ginnaaw mukk. Waaw, loolee moo tax defe naa ba muy am Kër Mbay Faal daara, daara ji yeggut fee mu yegg fee mu ne tey, ndax lu bon bon xam naa wax na ma ci gémmiñam na lu ma 100 gone nga fa yoo xay ne ay tuut tànk la yuñ ko jox. Man la ñu jitul ñooñee nag, ñu ca dul ñooñee nag, ne la wóor ne fi béréb lañ jóge woon ñëw ci moom, te yow mbooloom kenn du la ko nettali. Ñooñee nga xay ne nii nag mbooloo lañ moo xay ne nii kenn xamul nu mu toll, Yàllaa ko xam, te ñoom ñëpp am na fu ñu nekkoon, dañoo dem ba gis ne lii moo gën a dal seenum xel, lii moo gën a nekk siraatal mustaqim ci ñoom, ñu bàyyi loolu ñëw ci, ndax sëñ Touba la ñuy topp. Boo toppee sëñ Modou Mbàkke, sëñ Touba nga topp. Soo toppee sëñ Taax si la, sëñ Touba nga topp. Soo toppee sëñ kii, sëñ Touba nga topp. Fi mu ne kenn ku ci ne boo xëyee ne bàyyi naa sëñ Touba, ña la toppoon bàyyi na. Sëñ Abdou Lahad ko fi waxoon. Kon ñii ñoom ñi ñëpp dañuy tëbb ci ñoom rek, waaye sëñ Touba sëriñ bi. Waaw, ak képp koo ci mën a jokku te la nga fas ci sëñ Touba nga fas ko ci moom, ñun ñëpp fa Seex Ibra Faal ak sëñ Touba jaaroon dañ faa war a roy. Seex Ibra ba muy wër sëñ Touba ba gis ko lañ jokk leen te leer na ñëpp. Seex Ibra Faal da ko ne man de ki ma doon seet muy yow mii, su ma doon dox ba gis bérébam ci kaw suuf ñu ne ma fii la mujj it, sama pas-pasu jëf dana ma mën a ñoddil ci moom leer ga ma doon séentu, jiñal ma lëndëm ga ma doon ragal. Sëñ Tuubaa ne ko noonee de man mii ne laa meloon ba may wër yonent bi, su fekkoonte nii gisuma ci moom benn màndarga boo xay ne nii duwul ne biddiw yi nga xay ne wóor na ma ne am naa yaqin ci ne daana taxaw ñu di ko tiim, te ñoo yooyu biddiw ñoo fi nekk ba tey, biddiw yooyu man dana sama pas-pas, sama dayo pas-pas dana may yéege ci biddiw yooyu kemtulaay la ma ci soxla woon. Kon nu it foofa rek lan war a ne. Nun daal ki nuy topp nan ko topp ngir Yàlla ak sëñ Tuubaa, te nan ko jàppe muy sunum sëñ Tuubaa. Képp ku ko def daal bis boo dajeeg sëñ Tuubaa dana la defal la nga xay ne nii moom la ko mag ñi jëkk ña doon toppee. Waaw, bu fekkee ni nag nit ki moom la moom ay téeméeri téeméeri téeméer wala ay junni ci ay taalibe bi ñu ngi ci ginnaawam, te daanaka ñoom ñëpp koo ci jurut sa moroom juru ko, du aslamtu nafsi ju jëkk. Waaw, dañoo gis mu doy ko aw doxinam neex ko, ñu bàyyi lañ nekkoon toppi ko. Ñooñi foofee ñu jóge woon moom kenn ku ci ne man ni ma xamee yoonu murit, xam ni bëgg njariñu doomu aadama, képp koo xam ne sëb taalibe bàyyi ko na ci yow dem fekk Taax si la jox ko boppam, Taax si la moom ab noon nga koy def ba ba addinay tukki, du la neex mukk. Ah, ñaat mën ngaa lim ñaata sëriñ lay toog nga bàyyi ko ci ñoom dem ci sëñ Moodu, kon kay duñ ko mën a, du leen mën a neex. Kon loolu du leen mën a neex, moo ne kon de xanaa daa mel ni jubale leen ñorut. Waaye sëñ Tuubaa de moom dafa waxoon ne man de ki ne ci man ak ki bàyyi ko dëddoo ci man dem ci keneen xàmmeewuma leen, Yàlla na bi muy jóge ci man daal ka muy dem di ko koy jubal, bu ko defee rek moo ki ne ci man laa yemale, ndax man jub gi rek a ma ñor. Waaye nag foofu dañ faa nekkatut, foofu neetun fa. Nun taalibe léegi am koom lan ko def ak dunduwaay. Waaye nag képp koo xam ne Yàlla képp la ñor ak yeggale nit ki ci Yàlla, ah, ndax sëñ Moodu mii de man wax na ma ko ci làmmiñu boppam, ñooñee jëkkoon a ànd ak moom ca jëwriñ yooyu ma la doon wax te am ca ñu ba, am na ñooñ ba mu daataakaam ay bis Del si nañ ne ko Mbàkke de nun danoo bëggoon a tuub te jéggulu te nga nangu laat nu. Sëñ bi ne leen déedéet, man su fekkente nii defar dong nga ma tax a jóg, li ma yor sax mënuma leen a defar. Waaw, li ma yor sax mënuma leen a defar. Waaw, defar kum tax a jóg benn taalibe képp doy na la. Waaw, loolu moom wax na ma ko ci làmmiñ, wax ma ñooña. Waaw, waaye nag nit ñi moom duñu la mën a bëgg, rawatina nag koo xay ni yow wóor na la ne xanaa xamoo ne sëñ Modou maamam seexut woon, mbaa boog yorut woon mbooloo, baayam yorut woon mbooloo, xamee sut sëñ Modou Ajara ci mbooloo mu takku, xamee sut sëñ fa sëñ Amdi ci mbooloo mu takku, xamee soon nañ ci ñoom Yàlla ak yegg ci Yàlla nag, waaye xamee sut woon ci ñoom mbooloo. Ndax sëñ Modou Ajara yeggoon na ci dëddoom, saa bu ko sëñ bi masaa woo ne ko noonu, mooy li ma la noonu, moo bokk na ci ñi gën a dëddu àddina, ne ko Mouhamadou loo bëgg? Sëñ bu mag bi da koy wax man de yow dong laa bëgg. Mu ne ko loo bëgg ku la ko defal? Mu ne ko loo ma nar a defal dencal ma ko ba ëllëg. Loolee moo leen xañ mbooloo. Waaye nag sëñ Modou mii, sëñ Modou sëñ bu mag bi da koo seexalut. Sëñ Modou, sëñ bu mag bi da koo seexalut. Sëñ bu mag bi dafa seexaloon ay nit. Bi mu fi soxoo jóge sax daa ñu bari dañoo jàpp ne seexal jeex na. Déedéet, laqel toppin wa toppin a amoon am, waaye toppin wa amoon a amatul, waaye seexal moom ma nga la lu baax la fi neen tuxoogut fam ne. Waxoon naa la ko, jamono ko not, jamono ko muur, waaye jógagut fam ne. Sëñ Modou mi sëñ Saaliwu moo ko seexal, te it du moom rek la seexal, mbooloo la seexal moo xay ni moom am na ci ñu yéem nit ñi sax ci fuñ, ndax moom mosu donnuñu ko ndey, donnuñu ko ci baay, donnuñu ko fenn. Kon loolu coobareel Yàlla la ak jëf sëñ Saaliwu. Waaw, nit ki nag bu fekkee xamoo woon baayam ci mbooloo, xamoo woon maam ci mbooloo, da nga iñaan da lay gaaw a jàpp ci moom. Loolu dong la kat, loolu dong la. Moo tax mbooloo mi bari ci ñum neexut te du leen neex mukkit. Waaye nag su fekkee mbooloo la moo xëy ne Yàlla dong nga tax de, ñay dem ci moom Yàllaa tax ñuy dem ci moom, moom mi leen di recevoir Yàllaa tax mu leen war sa recevoir de, comme naqari am nga problème ne day yokk waaye doo wàññi ko, ndax bu kenn demee fukk ñëw. Waaw, xaw ma nag. Waaw. Waaw, di sant di gërëm rek, di jéggulu nag, di jéggulu lépp loo ci xay ni nii ay kàddu la yoo xay ni nii, ndax kàddu yu juum yomb na ma lool, ndax damaa bokk ci Yàlla nattoo tension bi dem ba ni mu muure bët yi ni la muure xel mi, ni mu muure lii day ndigal lekk ci loo xay ni taalibe yee ko sàkku ci man, sëñu ma koo bañ, waaye wax dëgg Yàlla du lu ma sawar, ndax it wax boo sañoon boo waxee ba noppi la nga wax ku ko dégg man koo rafetlu, la nga wax ku ko dégg mu jub fi yow, rafet fi yow, te it loola Yàlla moo xam. Waaw, xam wax nag day aajowoo yaar, day aajowoo xam-xam, wala mu aajowoo boog xel mu neex ngay yor ak i bët ngay gëstu di bind, di gëstu di bind, di gëstu di bind. Waaw, jaar ku ne xam na ne gëstukat yeeg waxkat yi fa ñuy jaar. Waaw, def sa discours, waaw, programme ko ñaari fan ñett, na nga ko bëgg a tëral ñëpp nga tëral ko. Waaye nag loo xay ni nii da nga koy jooni jooni rek, te Yàlla boole wut defalu liit xel mu kii, faaw du mën a jub na nga ko bëggee, du mën a aw yoon. Ndax it wax moom damay wax ne bu doon ci diine la ñuy wax, muy waaraate wala diine, kon du ma ko nangu, ndax diine lépp loo cay wax da ngay indi say maraaji ak say xawaay teg. Waaw, bu dul looloo loo wax ñu mën ko weddi sànni. Waaye nag lépp loo xëy ne yaa ngi koy wax te lenn lu ne nga indi yi la ja ci alquran wala addis wala ci aljamaa, bu boobaa loola ku ko weddeeti yow weddiwu la ñooña nga weddi. Waaw, loola nag lii benn bu njëkk ba mooy waxtaan wi nekkut waxtaanu waaraate diine, waxtaanu taarix lañ ko mën a askanale, muy histoire. Histoire nag loo dundoon la, loo dundoon nag da cay baax xel mu neex mu ko fa mën a garder, waaye su fa néewut it da ngay palamtuy teg rek. Kon lu ci jub ci Yàlla la, lu ci na ñàkk a jub noo ngi koy jégglu te di ko jégglu bokki taalibe yi. Waaw, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf mbokku seetaankat yi, sant bu baax a baax sunu baay Taax Sylla ci waxtaan wi nga xam ne baaxee nañu ko, te waxtaan wi am njëriñ lool, fees dell ak ay jàngale ci yoo xam ne mbokk taalibe yi bare bare ñoo ngi koy soog a xam ci sang bu tedd bi Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Kon bi ñu paree nag ak sunu baay Taax Sylla di yëkkati jataay bi rek, ci la sunu baay Seydou Sylla bàyyi ko moom itam ca Ndakaaru, ñëw fii ci Touba fekk jataay bi. Kon nag moom itam dinañ ko tàllal sunu micro mu defal ñu ay seede ci li nga xamante ne jot na ko dund moom ak sëriñ bi, ndax lépp ci kanamam moom itam ci la xewee ba ni nga xam ne foofu la ci kër Mbay Fall sanc na fa, ba ni sëriñ bi yëkkatee caabi yi nga xamante ne mooy caabi jumaa jooju mu doon taxawu ci liggéey bi ci kër Mbay Fall te ñu inauguré ko ci 2008, mu def ko fa imam ratib, muy jiite mbooleem julli juróom yépp, waaye itam di jiite julli ko jumaa gi. Kon Baye Seydou Sylla lu bare bari kon xam na ko moom itam ci diggante ak sëriñ bi, xëy na dinañu ci baaxe loo xam ne dinañ ko mën a wan ci mbokki taalibe yi. Kon mbokk yi, du ñu def kon lu dul ànd ak sunu Baye Seydou Sylla, seq ak moom waxtaan wi nga xam ne tey moom la groupe Maoul Hayaat Communication fas yéene ànd ak yéen ngir dëgtal leen ko, ngir lépp loo xam ne dina seddal seen xol, lépp loo xam ne dina leen jëriñ, dinañu jëriñ sunu diggante ak sunu borom ak sunu diggante ak sunu morom. Groupe Maoul Hayaat Communication kon du tàyyi mukk ngir sol dàllam di dox doxi nemmeeku kooku ci kilifa yi ak ci mag ñi, ngir indil leen waxtaan yoo xam ne dina leen jëriñ bu baax a baax. Kon du ñu def lu dul bàyyi leen ak sunu gan tey, Baye Serigne Sylla, mu nuyoo ak yéen, présenté wu, bu ko defee nag ñu mën a tàmbaleeg moom waxtaan nga xam ne moom lañ am yéene seq ko ak moom.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Saddid lisani nawwir janaani safi amaan wasil birahi. Barke Borom Tuuba. Baye Fary, li nga xam ne moom nga ma sas day noonu la, loo xam ne yomb na, jafe na, waaye nag yaakaar naa da yomb, ndax lu ci baree bari dañ ko fekke te wa ma shahidna illa bima alimna. Li nga xam ne daal moom laa xam ci moom mooy mbokk la, ndax Yàlla dogal na ci waa ci la Daraman la ndeyam bokk, te ci la Daraman itam am na fa Sëñ Touba tegoon, am ñu yoonu cër ci Sëriñ Touba, mu wëlbati ko waat itam bokkaat ak Sëriñ Touba. Li ma ci mën a seede ci premier seede bi daal mooy sëñ ci xumma bi nekkoon Ngalik Xumma, sëñ Abdourahmane Xumma. Am na benn bis ma fekk ko caaray, fekk ma jóge fa nii, fekk ñuy waxtaan, mu di ma tudd moom, ndax moom ci la dara man la doon jànge. Moom di ma wax soxna Astu, ma naa ko waa moom day, waaye am na kii bu doom joo xam ne de mi ngi fii ci kër Mbay Fall, waaye tabaarkàlla de ci wax man sax dama fay dem toujours, wax ko jaar jaar ni sëñ bi boobu day door a jóg. Mu ne ma loolee day jomb ko maamam, wallaahi laasim nii la ma ko waxee te xamu koy de. Mu ne ma kon de maamam moom la ko sëñ Tuubaa fayee, ndax maamam am na lu mu seqoon ak sëñ Tuubaa, nii la ma ko waxee. Looloo te ñu jut fii ci kër gii di kër sëñ Massi la, nga xam ne moo waaye juróomu jigéen ñoo bokk benn ndey, fii laa daa bokk ak moom dafi màggale ay ati ati at yu bari. Heure bu masaan ñëw màggal, ñetti fan ñu ci def fi la ñuy toog di waxtaan, te diine dong la ñuy waxtaan nag, ba ay 3 heures 4 heures ñu door a jóg tiñee bi tëdd fi ak ma mag sëñ Massi la mi, léeg-léeg ak soxna Astu, léeg-léeg soxna Astu dem bàyyi ñu fi. Booba itam dara woor dem daan woor toujours. Boobu soxna Astu naa ma day sa waa ji jaaxal na ma, kooram gi koor rek, ma ne kooram jaaxal na ma, woor rek la dëkke woon. Yàlla defal nu daal moom mu nekkoon nitu sunuy goo xam ne kii ku nekk xam na ne moom ba mu jógee ci daara ji tegam tànk siraatal mustaqim la ko teg. Booba tout tànk la, waaye quand même siraatal mustaqim la ko teg. Loolu moom lu mën a seede la. Loolu tax ne ma ànd nag moom, la ma ko doon mag mag mag, comme gis naa ne kii teg na yoonam ci siraatal mustaqim ju bokk bëgg-bëgg, moo tax ma ànd nag moom. Ñu nekk bu ñëwee kër Mbay Fall, bu ñëwee, bu ñu demee Dakar, ma nekk kër Cambérène, mu nekk kër Mbay Fall itam, daa ñëw sama kër, may dem kër Mbay Fall dafa ne toujours à samedi bu ne, daanaka mën naa ne dimanche bu ne ngoon kër Mbay Fall laay dem. Bi mu nekkee kër Sëñ Yaaya Si, jóge fa ba ni bi mu nekkee kër sëñ Jabel, dama ko faan fekk, kër sëñ Jabel Sil, dama ko faan Sil, dama ko faan fekk. Jóge fa bi mu nekkee kër sëñ Yaaya googu, ma di ko fa fekk, di ko fekk ba mu nekk soxna Ndey Njaay moom ma Ndey Géey, ma di ko fa fekk. Ba ni ma jënd sama kër gi ci kër Mbay Fall dem, ginnaaw Yàlla moo tax ma jënd ko, ndax biñ koy sa bi fa la ne ma kat ñu fay def, ñu fay joxe ay kër yoo xam ñu ngi koy jaay, am na soxna dañuy may, waaye nag xam naa moom fay soo fa bëggee ma nga fexe te ma bëggoon sax de bu ma nee fexe ba, ndax man am na kër yu ma fa jox.
Goo xam ne gii jënd naa ko fa te ma sañoon ñu bokk dëkk, nii la ma ko waxee. Ma sañoon wax dëgg Yàlla dañu bokk dëkk. Ma ree na ko, ah, ma de ba doon jàpp raay sax man Cambérène du ma fa jóge. Waaw, bu nga xamante Yàlla dogal na itam ma jël kër bi ma ko jënd itam moo ànd ak man boole ma ak ñi ma ko jaay bañ jaay ma ko mu signé, moom mu bokk ci ñi ko signé témoin yëpp ba li ma ko liggéey yëpp ci kanamam la. Ba Yàlla dogal far la ngay wax waxi kilifa mooy dem ba yàgg bu far wëlbatikuwaat dëkk si foofu. Ma dëkk see foofu dëkk ci itam mu wëlbatikuwaat yëkkatiwaat jàkka ji, muy jàkka ji nga xam ne moo di kër Sëñ Tuubaa gi, jox ma ko ma nekkaat imaam bi ratib ji. Bañoon naa sax nag, waaye mu ne ma nag moom mënta ñàkk ndax sëb cër la, ndax sëb cër la ci la dara man ko ci bokk ne loolu jomb la. Ma jox ma ko it yaa fa tabaarakallaa, ñu sant Yàlla itam ci lañ nekk itam di fa doxal ànd ak waa kam may Kër Mbay Fall ñëpp nekk benn. Loolu daal xam naa ne xam naa ko ci moom, xam naa ne ba ma ko xamee ba léegi daal ci siraatal mustaqim laa ko xam. Mosuma ko xam benn faay boo xam ne bi walaay def na ko, mosuta am. Dama daan jóge kër Cambérène di ñëw di ko fekk si, waaye heure boo ko fekk si itam nam meloon ci bu ëllëgee na lay melaat. Na ma ko xamoon booba ba léegi daal ba tey ji noonu laa ko xamaat. Waaw, leen daal loo xam ne si daal lu siraatal mustaqim daal xamu ko ci moom di daal moom naa ko seede ci moom. Waaw, jërë ngeen jëf. Waaw, loolu itam lépp ci sama kanam la. Mën naa ne kay bu fekkoon ne ci ñuy wax taalibe, ma ne ci taalibe bi jëkk ci laa bokk, ndax man ba may ànd ak moom boobu benn taalibe bu jébbalu ci moom amagut. Xanaa ñañ ko jox mi doon leen jàngal, waaye moom mën naa ne daanaka taalibe yi dëgg dëgg bi ñu commencé kii kër sëñ soxna Ndeye Gueye, Ndeye Gueye googu ci lañ commencé. Ah, bu masaan ñëw dama leen di fekk ba sax man xamaguma lu xew, dama daan ñëw rek gis ñu toog, ñi ñëw di nuyoo, ñoom ñëpp ñu toog. Ba ginnaaw bi laa sëñ bi nekk lii mu ne ma li day ay mbokki taalibe yoo xam ne dañoo, ma ne ko ay, mu ne ma ay mbokki taalibe yoo xam ne si dañuy jaayante man ñu ànd jaamu ji Yàlla. Nii la ma ko waxee. Waaw, booba itam booba ñu bare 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 ñoo xam moom xamoon naa leen ci. Ah, bu ñëwee itam ñoom ñëpp fi mu jaar rek lañ leen jaaral. Te it xam naa ne li wérte woon mooy moom la am war daal dana daal la saf kaka ma ca ko xam. Man mi ànd ak moom daal ci wet googu daal am na lu ma xam loo xam ne si daal meloon naa noo xam ne si xam naa ne mën naa ne rawaat na fi ci lu wér. Waaw, sant Yàlla. Day xam ne nag bu ñëwee diwum diw ma nag lam diw moom la ko diw, moo tax ñu naan diwum diw ma. Waaw, loolu daal mën naa ko ci seede moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw. Waaw. Li ma la wax kay moo tax li ma wax maa laa yenn sarif la invariable. Moom kay moom na ma ko xamoon ba li ba suñ jontee ji ni dafa yokk waaye wàññi ko wut, macha Allah. Tànkam daal ci siraatal mustaqim la ko tegal. Diine jëm ba nañ naan toogee fii di waxtaan ci mbirum diine, di ci waxtaan di waxtaan ba ay 3 heures 4 heures du matin. Loolee na ma ko xamoon ba fi mu ne dafa yokk waaye wàññi ko wut. Tànkam daal li ma mën a waat mooy ci siraatal mustaqim la ko teg. Gisuma benn faay boo xam ne def na ko, gisuma itam lenn loo xam ne si li wuuteeg ñi mu àndal itam dugoon na leen ci lenn loo xam ne si loo xam yëfi caaxaan la. Waaw, loolu moom ndax nit ñi kenn moomu leen. Bu ñu gisoon ci moom leneen itam moom dañuy dem fi kii fet. Waaye li ma mën a waat mooy ne moom fam tegoon tànkam ba fi ne jógu fa. Te it li wóor mooy bu sëñ Tuubaa dellu si waat fi mu ne itam du changé jotaayam bi. Kooku moom la ma mën a waat la moom. Bu sëñ Tuubaa dellu si waat fi mu ne nii, wallaahi laasiim du changé jotaayam bi. Waaw, loolu daal mooy li wér moom. Waaw.
Jërëjëf kon sunu baay Seydou Sylla ci waxtaan wu am solo wi, ci kàddu yi nga xamante ne jëlee nañ ko ci sunu baay Seydou Sylla. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Lii la leen groupe Maoul Hayaat communication baaxe woon tey fii ci Touba Daaru Xuddo sa kër Baye Taaxa Sylla, muy waxtaan yoo xam ne su ngeen ko setantale lépp rek njëriñ la, dina dugg na bu baax a baax ci taarix, waaye itam def na ay seede yoo xamante ni yu am solo la. Di leen sant, di leen gërëm, di leen dig daje ci beneen jotaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
وصل يا رحيم ولتسلم على نبي عاصم العالمين سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمال والتقني مكارع الدارين يا كافي النارين والهارين واجعل فؤادي لك يا باغي آب من كتب قد أنزلا من الآب واجعل كتابتي إليك خائدا.
وجل حياتي لنبي فائدا وجل به بعد صلاة وسلام عليه قد جاليا كل سلام. يا الله يا رحمن يا رحيم يا من بأليم وخبير سميا. سل صلاة سيعت ببسر مع سلامك على المبسر سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمال. وجل حروفي بي خير زروف يا خير من نادى وعبد بحروف. وجل حروفي معجزات وقرا وخير خيرات لديك ودخرا. وهب لي اليوم بي كن فيكون في دفع والجلب وطيب لي سكون بخير آفة وخير سلب في أبد ولي معاد يخلب ولي سفي مالك أنفاسي يا كافي الأعداء والمفاسي يا خير منزل وخير رازق يا حافظي يا منزل يا رازق. سل صلاة سيات بتوسعة على نبي ورسول سيسام سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمال. وسل الدار بأني ساكر لك على ما سوى مساكر.